Ndeye Khady Ndiaye démb dafa def benn sortie, am lu mu doon wax, xaw ma ñoom ay Adama Diop ak yooyu. Dam leen di tegal rek réponse Adama Diop. Daa mel ni moom it invité woon nañ ko, am na ñu ne daf leen intéressé. Ngeen déglu lan la wax, après ñu ñëwaat, le temps may saytu affaire bi, ñu déglu.
Maa ngi nuyu internet yëpp, di leen ziar, di nuyu Sénégal ak bitim réew yëpp, di ñaan sama kàddu gi fekk leen si jàmm, te lépp luñ fi wax tamit yàlla na ko nit ñi dégg, te buñ ko déggee tamit yàlla na dugg ci xolu nit ñi. Maa ngi ziar ñëpp.
Jërëjëf Adama, dañu waxtaane mbir mi, waaye waxtaan bi woowuma la sax lu jëm ci mbirum teesante. Dama bëgg mbir bi ma déglu sa version, ngir démb ba léegi ñu ngi lay tudd ci internet bi. Tey tamit ba ñu xëyee ci journée bi, maa ngi gis TikTok beeg fépp nit yi ngi lay tudd: Adama na génn, Adama nga génn. Si laa la woone bëgg naa ñu waxtaan. Adama, Ndeye Khady Ndiaye génn na, am ay mbir yu mu wax jëmale ko yow ci sa jëmm ji, jëmale ko ci Mame Pathé Mbaye, suñu frère, ñu koy nuyu au passage, jëmale ko ci ki nga xam ne tamit ñi nga xam ne tudd nañ leen ñu bari, ñu wax ne moo ko may xaalis beeg yooyu yëpp. Coow li bari na lool ba am ay audio yoo xam ne sax jot na génn. Ba ma la woowee nga ne ma: Mbay, mbir yi am na ci loo xamante ne manipulation mi ngi ci biir, am na yoo xam ne Ndeye Khady Ndiaye wax na ko du dëgg, am na yoo xam ne wax na ko dëgg la. Ma ne la ah, nga ne ma waaw. Ma ne la bu dee nangu nga assumer wax, sénégalais dégg la, liy dëgg nga wax ko ak li dul dëgg nga wax ko, ak sa diggante ak Mame Pathé dëgg-dëgg mbir yi naka la demee. Bu nekkee d'accord nga si, dinaa la ñëw teg caméra ASID TV ñu waxtaan. Nga ne ma d'accord naa si. Adama, mbirum Ndeye Khady Ndiaye bi mu génn, leeral nu lan moo siy dëgg ak lu dul dëgg. Ñu ngi lay déglu.
Voilà Mbaye, jërëjëf si question bi ma posé, neex na ma. Émission bi tamit lu ma yàkkamti woon la, ndax jàpp naa ne démb ba tey ñëpp a ngi wax, waaye mbir bu jugee nga daal di bëgg a tontu ca sansa rek mën na indi teesante. Ndax ku ma xam-xam ne yaakaar naa kuy bëgg lu leer ba egsi ci man di nga am lu leer. Moo tax lu mu mitti mitti nag, ndax mitti na woon lool ci man démb ci guddi, waaye dama gëm ne Yàlla suñu borom lépp rek moom la, mooy tege ay nattu. Ma assumer samay responsabilité nag, tëdd nelaw, yeewu ci jàmm, doog a ñëw jàkkaarloog sénégalais yi, wax leen li ciy dëgg ak li ci dul dëgg. Man nag jàpp naa ne ku ma xam xam ne ci dëgg laa dox ba sénégalais yi ràññee ma, waaye ci dëgg laa doon yàgg a wax ba ñenn ñi ci loolu lañ ma jàppe. Kon loolu dara duma ko jaral ma di ko perte, ndax sama dignité moo ëpp lépp. Te ngor it kenn du ko am di ko jaay, te am naa ngor. Bi loolu amee, Ndeye Khady Ndiaye damay assumer samay responsabilité, sama nit la, waaye benn nit a taxoon ma jàpp ko tamit, muy ki nga xam ne moo ñu boole, muy président Ousmane Sonko. Ma gis ñu néewal ko doole, ma ñëw comme ñëpp. Bi may ñëw kenn woowu ma, maa ñëw comme ñëpp jàpp ci ndax bëgg réew mi. Bi ma toogee ba ay 2023 man laa xamante ak Ndeye Khady Ndiaye, ku ñu waxtaan ma ni salaam moo ma booleeg moom. Loolu yàgg naa ko répété. Mu am ay jafe-jafe, ma jàppale ko si benn koleem bu ñëw ba aéroport, mu ne dañ ko ci santas 1 million. Mu woo taan Mami Salaam di ko leb xaalis. Taan Mami Salaam ne ko: man de yoruma, waaye dinaa la boole ku ñuy wax Adama Diop, day yëngu ci affaire sociale te sama doom la. Taan Mami Salaam daal di may woo ne ma: Adama, dama la bëgg a boole Ndeye Khady nga jàppale ko. Ma ne ko acca. Mu daal di def appel 3, dugal ñu ci appel bi, ne ko Adama mi laa lay présenté, wax a wax ba bàyyi. Fekk na boobu maa ngi yore benn groupe WhatsApp boo xam ne jàppal ma jàpp la. Ma daal di ne ko waaw, baax na, dinaa ko jàppale, waaye man de ginnaaw réew mi daa jaxasoo te nguur gii fi ne dañuy taraake nit ñi di leen jàpp ci ay affaire xaalis ak yooyu, baa wóor na. Ma ne xanaa kon léegi damay wut benn numéro Tigo, ma ubbi ko, ñu lancé ci benn cagnotte boo xamante ne ni du nekk ca kaw, privé la, dama koy dugal ci groupe bi. Am na ay témoins, ndax ña ne woon ci groupe bi ñu ngi dund, deewaguñu, te ñu ci ëpp diaspora la ñu nekkoon. Bi ma ko dugalee ci groupe bi, ñenn ñi daal di Wave, ñenn ñi Orange Money, ñi dugal Western Union, ñi dugal Ria, ba xaalis ba xaw a takku, waaye 1 million bi matul, matul sax 1 million. Ma daal di woo Taamami Salaam ni ko matul de, waaye naa ko ko yónnee, moom mu xool beneen buntu ba xam bu ko fëggee dina ubbeeku. Ma daal di koy woo téléphone, yónnee ko xaalis bi, yónnee ko capture Wave, yónnee ko Ria, yónnee ko yépp, ne ko nii la xaalis bi toll. Mu sant ma, gërëm ma. Mu dem ba am beneen problème at, ne ma dafa ëmb, feebar, affaire u jànq. Ma daal di ñëwaat ci groupe bi wax ko fa. Waa groupe bi ne ma am ku ci jël ay responsabilité ne dina ko jëlal jànq. Moom mu daal di ne buggul jànq bi.
Ndax day bañ li ko dal dalaat ko. Ma yëkkati sama doom bu jigéen, ndax lépp ci jëmmi président Ousmane Sonko moo tax ma def ko. Ma daal di koy jox, ndax dëgg gi mu génnoon ne da koy xeex, ma yóbbu fa sama doom. Sama doom nekk fa ba jëmmi jamono, amaana mu war faa jóge, mu jóge fa. Loolu jeex, ñu continuer suñu relation. Ma daal di jóge Touba ñëw Dakar jàppale si ko. Bi ma ko jàppalee tamit, ngor la ma wonoon, ma wan ko ngor ba fay ko ba wis ko. Ñuy doxal di doxal ba jëmmi jamono tamit ay jafe-jafe am, ndax gis naa ne démb ba léegi wax ji bëri na, coow li bëri na, te damay wax ak sama aqulaay taala, ndax dinaa la layoo sama ndeyjoor bii. Te nit kuy dund ci kaw suuf ak koo mën a doon ci àdduna, jëraluma ay fen, ndax nag duma xeex dëgg, défendre dëgg, nit ñi nawloo ma, ma egsi ba fii di perte sama dignité. Man nag xarit laa ko jàppee woon, te ba fii ma toog di wax ak yow it xarit laa ko jàppee, ndax nit bu ne sa nit la, te li may wax rek benn nit a taxoon ma jàpp ko. Affaire Mame Pathé Mbaye bi nag, man wax ji da caa daa bari, te wax ji am lu ci différence, ndax diglu naa génnub Ndeye Khady, diglu naa génnub Mame Pathé Mbaye.
Lan moo ci différence?
Waa différence bi mooy bi Ndeye Khady génnee dafa wax ci ne tudd sama tur lu baree baree bari bari ci émission bi mu def, mu lëba ji xeli sénégalais yépp, ndax dafa junj ci biir ne Adama Diop, Mame Pathé Mbaye woowoon na ko, yóbbu ko ci oto ca corniche ba, ñu doon ma fexeel di ma teg ay.
Les régulateurs du secteur interdisent.
Adama am na lu mu ca wax, am na ay enregistrement, am na ay audio. Mu dellu daal di waxaat ne Adama bi mu génnee kaso ñëw na fëgg sama buntu kër, ma ubbil ko, mu jooy ba sonn, jël kaamil waat ne ma Ndeye Khady Ndiaye baal ma. Foofu taf dafee junj, eggalewul, te foofu daa war a leer, ndax nag wax bu dofee nopp ya koy digloo war a wér. Kon jot na man mi ndeyu mbi léegi ma wax li ciy dëgg ak li ci doonul dëgg. Ma wax Mame Pathé Mbaye li mu wax moom it, li ciy dëgg ak li ci doonul dëgg.
Baax na, ñu ngi lay déglu.
Voilà, léegi man damaa toog, mooy sama plainte biñ ma andiloon sama diggante ak DER. Ma wuy ji sama première wuy ji, ma dem ñu bàyyi ma. Ma toog ba lu tollaatoot un mois, ñu woo ma téléphone ne ma Adama Diop, ma ne naam, ñu ne ma semaine bi yépp ñu ngi lay woo, foo ne? Ma ne leen maa ngi Dakar, xam naa problème mu réseau la. Ñu ne ma waa DIC ñoo lay woo, ñëwal nga wuy si leen. Ma ne leen lan laa def? Ñu ne ma dafa amoon benn kii bu ci amoon, plainte boo fi amoon, dañu bëgg rek nga ñëw signer, après yow nga dem bu nga dem. Ma ne ma daal di am sama benn càmmiñ bu ma woo ne ko kaay gunge ma. Avant loolu nag la problème bi am, muy sama gisanteeg Mame Pathé Mbaye. Ma toog ba mu yàgg, Mame Pathé Mbaye yëkkati téléphone am woo ma ne ma Ndeye Khady Ndiaye moo ko woo, ne ko Mame Pathé, man de damaa tiit, ndax Adama Diop daf maa woo ne dañ koo convoqué suba, te man xaw ma lan la Adama Diop war a def, ndax dossier Aïda Mbodj retiré woon na plainte bi, kon Adama lan la war a def? Bi ma Mame Pathé woowee ne ma Adama dañ laa convoqué, ma ne ko waaw. Mu ne ma loo def? Ma ne ko man damaa xam, man de leen laa xam ne def naa ko, xanaa muy dossier Aïda Mbodj bi lañ may woowee. Bu dul loolu man jotewu maa kenn, xulowu maa kenn, xeexu maa kenn. Mame Pathé ne ma foo ne? Ma ne ko maa ngi sama kër. Mu ne ma maa ngi nii ci corniche bi, jëlal taxi. Ma ne ko man yoruma lu may jëlee taxi. Mu ne ma boo ñëwee dinaa ko fay. Ma daal di génn, daal di jël taxi, ma dem. Pour man Mame Pathé daf may dimbali pour ma génn ci situation bi, ndax boobu xaw ma lu may doyee lu dul dossier Aïda Mbodj rek laa foog. Nit nag nit kese la. Bi ma eggee, ma wàcc taxi bi, ma dugg ci otoom. Mame Pathé daal di ne ma nañ dem ma jënd reer nga reer, te li may wax daa am preuve, te Yàlla rek laa ko seedeel. Mu dem mu jënd dibi teg ko ci oto bi, ñu lekk ba pare. Mame Pathé ne ma Adama, xam nga lu ma lay doyee? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma dossier biñ lay doyee xam naa ko, te am naa ay source ne dossier Madiambal Diagne lañu lay woowee. Ma ne ko Madiambal Diagne, man Madiambal Diagne lan laa ko def? Madiambal Diagne jotewuñu dara. Mu ne ma waaw, Madiambal Diagne daa am ak Ndeye Khady Ndiaye benn problème boo xam ne am na ay renseignements généraux yu firndeel ni Madiambal Diagne, Ndeye Khady Ndiaye da koo jaay 15 vidéo, te yow dañ lay gis ngay jege Ndeye Khady Ndiaye foo toll, xam naa dañ lay woo di la enquête. Ma bëgg nag nga wax dëgg, su fekkee ne wax nga li ma lay laaj Boo ko fekkee leeralal nga ma, dinaa la sowee ba nga xamante ne boo demee dañ lay bàyyi nga dem, wala avant suba dinañ la téye plainte bi. Ma ne ko boo ma laajee li ma xam dama ciy wax, waaye lu ma xamul duma ci wax. Maam Paate posé ma question, loolu moo waral Ndeye Khady Ndiaye ci biir émission mu ne am na audio boo xam ne bu génnee àdduna tukki, balaa audio bee génn man maa koy leeralal, ndax nag nett li ci gémmiñu borom la dàqe te jot na lépp leer, ñi xam-xam dëgg gi, ñi xam fen bi xam fen bi. Léegi bi loolu amee, ma daal ne ko boo posé question ma répondre la. Loolu mi ngi ci biir audio bi, te bu audio bi génnee dina leer, ndax xam naa ne audio bi dana génn. Maam Paate ne ma ndax mus ngaa gis Ndeye Khady Ndiaye fréquenté Madiambal Diagne? Ma ne ko ah, musuma koo gis de, bu dee dëgg rek laay wax. Mu ne ma ndax Ndeye Khady Ndiaye musu leen a ànd mu yóbbu la fenn foo xam ne bokk na ci ay responsable APR? Ma ne ko musul am, musuma ànd ak moom. Mu ne ma waxal dëgg Adama, pour boo bëggee ñu sowe la. Ma ne ko Maam Paate, lu ma xamul nan laa ciy waxe? Ma ne ko man de kenn laa gis muy fréquenté kër Ndeye Khady Ndiaye, muy ex jëkkëru Nabou Dash, waaye taxul ma jaar ci turam. Ma ne ko moom rek laa gis mu di fa fréquenté. Maam Paate ne ma Adama, ba tey dafa mel ne da ngay protéger Ndeye Khady Ndiaye. Ma ne ko Maam Paate, protéger wu ma ko. Mu ne ma Adama, tee ngaa wax li nga xam. Ma ne ko wallaay xaw ma ci dara. Ñu daal di toog ba mu yàgg, mu xam ne bëgg na ma wax te nanguwul ma wax. Maam Paate yëkkati téléphone am woo Ndeye Khady Ndiaye, def téléphone bi main libre, daa di woo Ndeye Khady Ndiaye rek saaga ko ndey, ne ko nangam tànnal ndeyam, wax ma li nga li ma lay laaj, nga wax ma dëgg. Ndeye Khady daal di ree ne ko Maam Paate teeg maa bàyyi. Mu daal di delluwaat saagawaat beneen ndey, ne ko wax ma ci li ma lay laaj moo gën ngay ree sa ree yu ñàkk fayda yii. Mooy am naa source ne yow dangaa jaay Madiambal Diagne 15 vidéo, te ba dossier boobu ñu ngi ko teg ci kaw table bi, te dañ laa war a woolu. Kon waxal dëgg, buñ la wooloo ñu xool ban solution la ñuy jël pour loolu mën a fay. Ndeye Khady Ndiaye ne ci tonnu ne ko Maam Paate neel kii Madiambal Diagne ne ko bu dee dama koo jaay 15 vidéo, ne ko na ko génne. Maam Paate daal di coupé. Loolu lépp mi ngi may joxloo confiance ci bëgg ma wax. Mu daal ne ma Adama, xaaral ma won la sama discussion ak Ndeye Khady Ndiaye. Daal di génne ay appel ñoom ñaar yi ñuy waxante, yi ñu daan waxante, daal di génne appel vidéo yi ñu daan wootante, daal di génne ay vidéo yu ko Ndeye Khady Ndiaye yónnee. Waaye vidéo yi nekkul vidéo yu garaaw, muy Ndeye Khady Ndiaye da ci doon sinap comme ça ci paasu TikTok am, yónnee ko maam ma kii Maam Paate Mbay. Maam Paate daal ne ma Adama, ma ne ko naam. Mu ne ma ndax kii référence la ba nga koy sàng sutura? Daal ne ma kii du nit ku baax, bul ko sàng sutura, waxal li nga xam ñu sowe la. Ma ne ko man xawma dara. Après ci la ma Maam Paate waxi ci audio bi, même bu audio bi génnee di ngeen dégg fu Maam Paate Mbay di wax ne kii day naan sàngara, day tux cigarette. Ma ne ci toll ne ko ah Maam Paate, li nga wax rëy na de. Mu daal ne ma kii du nit ku baax, nangam la nga koy protéger, te ngaa protéger sa bopp. Maam Paate daal di xam ne ñemewumaa wax. Mu ne ma soo paree pour wax, dinaa la boole ku ñuy wax Alhamdu Njaay, ma yóbbu la ci moom, mu may la 3 millions nga ubbi place, nga dem jaayi, ndax sonn nga ci procès bi. Moo gën sowel sa bopp, moo gën ngay sowe kenn.
Mais dégg nañ Ndeye Khady Ndiaye mu ne moom bëggoon na la booleeg Alhamdu Ndiaye.
Waa Ndeye Khady Ndiaye mus na maa woolu këram ne ma Adama, damay tukki, damaa bëgg nga ñëw xaar ma sama kër. Ma jógee kër ma saar, jël sama walis dem këram di ko xaari. Ma dem ba egg këram toog, sone mu ubbil ma, ma toog. Ma daal ne ko ndey ñëw naa. Mu ne bis boobu lañ war a départ. Ma daal di nuyoo, mu may ma ndox ma naan ba mu yàgg, mu daal ne ma Adama, man de xam naa ne bëggoon naa nga xaar ma, waaye dootoo ma xaar, ndax damaa naroon man rek maa naroon a tukki, waaye jëndal naa Ibrahima billet, damay dem, Ibrahima day dem, te sama doom yi, sama mag bu jigéen bi da koy jël si, xam naa ne yow da ngay mujjee dem. Daal ne ma xaaral ma ñëw, ma toog. Mu daal di dem génne 300 000, moom Ndeye Khady Ndiaye, 300 000, daal di dikk fekk ma, ma toog. Mu ne ma maa la ko ñaanalool Alhamdu Ndiaye, ne ko Adama jàmbaar la te bëgg naa liggéey te amagul moyen. Ndeye Khady Ndiaye nag bi may jox 300 000 yi, da koo wàññi di ma ko jox ba pare, daf maa vidéo mu leer, ndax damay bañ suba Vidéo boobu génn, ñu jàpp ne Ndeye Khady Ndiaye daf ma daan fay xaalis wala damaa bokkoon ci ay dil, amul.
Lu tax mu lay vidéo di la jox?
Waa, daf ne ma.
Waaw.
Dama lay vidéo pour wan Alhamdu Ndiaye ne jot nga ci xaalis bi. Moom Ndeye Khady. Man it ma nangu, ndax damaa jàpp ne nit bu la defal teraanga, pour man sama xarit la. Man it bi ma defee ci vidéo, même vidéo bi bu fekkee ne génne wuñ ci sama voix, maa ngi ciy wax naan: Alhamdu Ndiaye, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, ndax musuma la gis, waaye nit ku baax nga, te xaalis bi Ndeye Khady Ndiaye jox na ma ko. Ndeye Khady Ndiaye daat ne ma mën ngaa dem. Ma daal di wàcc, jël taxi, ñibbiwaat Kër Massar. Bi ma eggee ci tabaski googu noonu, gis ngeen ma jaay soble, ma jël 300 000 yooyu, daal di jëlaat sama soble.
Wax nga dëgg, ndax wowoon nga ma ne ma da ngay jaay soble.
Voilà, ma daal di dem tàmbale.
Ba ma naan la am na, am jënd naa soble ba pare.
Voilà, ma daal di dem tàmbale. Nday ne ma 300 000 de, boo fexee ba mu avancé, dinaa wax Alhamdu Njaay bu ñu tabaskee ba pare mu dimbali la nga am sa yëfi bopp comme ñëpp. Daal ci wax ay yeneen i wax, ma ne waaw. Léegi ma ne ba ma demee jaay soble sa, jënd njëgu 700 000, mu daal di nekk 900 000 bi ma jaayee xaalis bi ba pare. Ndax booba daf ne ma boo paree na nga ko andi, ma xool luñ ciy teg, lu la Alhamdu may, ma xool ba lan lañ lay sarseel. Bi ma jaayee xaalis bi ba pare, damaa jël sama cag-cag, dindi di kat 200 000 yi tege ne ŋàbb 700 000, daa di dem ba palaasam. Ma dem fekk fa mbay mu ndaw, Ibrahima Coulibaly jëkkëram, moom muy laayif. Ma daal di nuyoo, mu ne ma: yow ñuul nga de. Ma ne ko naaj wee ma jàpp. Ma ne ko yow laa soxla, ndax dafa guddi, damaa sonn te damaa jóge ca soble sa rek ñëw. Mu daal di génn ci buntu bi, daal di wax ak man, ndax ay këram am na ay caméra de surveillance ci buntu bi. Ma ne ko xaalis bi laa la doon andil, ndax yaa ne ma woon su ma jaayee ba pare bu ma ko yóbbu Touba di ko lekk, naa la ko andil nga téye ko. Mu daal ne ma xaaral, mbay mu ndaw dafee nekk, xaaral ma woo Ibrahima Coulibaly mu ñëw jël xaalis bi. Loolu tamit damay bañ mu génn ëllëg ñu jàpp ne foofu dañ doon joxante ay xaalis, te loolu amul. Kon jot na mu leer. Ibrahima bu mu génnee, ma wàññi xaalis bi nii jox ko ko lépp muy 700 000. Ibrahima takk ko ci mbuus gi mu nekkoon dem. Nday daal ne ma: Adama. Ma ne ko naam. Mu ne ma Alhamdu Njaay daf laa may xarum tabaski, waaye xam naa suba nga ci mën a jot. Ma ne ko man day suba laa bëggoon a dem Touba. Mu ne ma boo xëyee ñëwal nga doog a dem nga gontu. Bi ma xëyee laa ne ginnaaw damay gontu te damaa luye oto, ndax booba maag sama dooma ànd te fii laa nduggee, naa dem jëli xar mi, luye oto benn yoon, ma teg ko ci, ma dem. Ma dem, bi ma eggee ma fekkaat ko ci bitigam, moom ak jëkkëram, heure bi mu ma joxoon. Ma daal di nuyoo ni ko ñëw naa de, jugal ndax damaa bañ a naaje. Moom mu ne ma xaaral ma yéeg ci kaw, ndax ci kër gi mu dëkk ci la luye place. Mu ne ma xaaral ma yéeg ci kaw, ma saase yéere ñëw, ñu ànd ñu dem bureau Alhamdu Njaay. Ma daal di koy xaar, di ko toog, di ko xaar, di ko xaar, di ko xaar, wàccul. Ma jekk-jekk ba mu yàgg, mu woo ma téléphone, daal ne ma: Adama, man de damaa yéeg ci sama kër rek, ci kaw rek, sama yaram bi tàyyeel, ma tëdd, ndekete nelaw naa te yaa ngi toog di ma xaar. Waaye woo naa Alhamdu Njaay, mu ne palaasam dafa, maanaam bureau dafa bari ay nit te buggul na maanaam ma ñëw di fa yàgg. Alhamdu nee na mi ngi am kum lay booleel, mu Orange Money la 100 000 francs, mu may la ko, nga wut loo ci dolli nga jënd xar. Ma ne ko ndey, loolu boo ma ko waxoon dem naa, ndax dama fee yàgg te man defaruguma sama benn bagage. Ma toog ba mu yàgg, am ku ma Orange Money 100 000 francs yu mu fayul fere yi, mi ngi nii ci sama téléphone, capture yaa ngi fi, ndax lépp daa ami preuve. Man it ma daal di jug, daal di koy woo téléphone, sant ko, gërëm ko, daal di koy yónnee ab audio ne ko santal ma Alhamdu Njaay, ne ko jot naa ci xaalis bi. Daal di dem jël sama 50 000 teg ci, dem jënd sama xarum 150 000, jël sama oto, ma dem tabaski ji. Bi ma demee tabaski ji ba ñëw, ma daal di ñibbi si ay fan, ma daal di toog. Bi ma toogee daal di jekk ba mu yàgg, ma woo ko, ma ne ko ndey, mu ne maa, ma ne ko ñibbisi naa de, waaye boobu ba léegi woowuma la ndax damaa sonn, dama ne woon damay noppalu waale doog laa woo. Ma ne ko nag léegi damaa bëgg ñëw sa kër ñu waxtaan, ñu xool lan la ñuy liggéey ak lan laay liggéey. Mu ne ma waaw. Ma daal di dem këram, jël taxi dem këram. Bi ma eggee ñu toog waxtaan, ma ne ko léegi damaa bëgg di, mu ne ma: Adama, est-ce que doo jógee Kër Massar nga tuxu si Parcelle, ndax Kër Massar dafa naqaree jaaye te da ngay jaay nit lim ciy fay dafa sori. Ma ne ko ndey, man fan laay jële boobu xaalis? Mu ne ma ah, xanaa ñu lijjanti ko, ñu jàppale la.
Mu daa di ne ma léegi demal wëri kër. Ma ñëw wër kër Parcelle fii une semaine, muy kër gii ma toog tey di live di def émission bi. Bi ma pa ñëwee, ma am ku ma booleeg fii nii, benn patriote bu ma woo. Patriote bi mu ngi dund, deewagul, te li may wax bu ko fàttalikoo dina xam, bugguma tudd tur. Ma ne ko: "Diw, doo ma booleeg ay courtier?" Mu jox ma ñaari numéro courtier. Ma woo leen ne leen damaa bëgg benn appartement. Ñu boo kenn ki andi yóbbu ma ci benn appartement, neexuma. Ma ñëw ci fii nii tey, mu neex ma. Ma woo ko ne ko: "Ndey, gis naa appartement bu bees tàq bu kenn dëkkagul, am na ay appartement, am na ay studio, te kër gi am na place." Mu ne ma: "Appartement bi, studio bi ñaata la?" Ma ne ko 31,000. Mu daal ne ma: "Place bi ñaata la?" Ma ne ko 125 000. Mu ne ma: "Ndax jotagul nga borom?" Ma ne ko woo naa borom agence bi, nee na mën naa ñëw suba. Ma daal di dem ci borom agence bi wax ak moom. Ma woo ndey, ndey xaalis bi daf ma ko wéef ba tey, jokku jokkale wuntu mu ngi ci sama wéefaat ba tey, ndax damay bañ transfert yooyu génn mu génn, ñu ne kon Adama dañ ko doon jox ay transfert transfert, te alors loolu amul. Man it mu daal di may wéef xaalis bi, muy wéef na ma 3 mois ak xaaj laa fay ci appartement bi. Studio bii ma toog, 2 weer ak genn wàll lañ ma ci laaj, laaj ma ci place bi 2 weer ak genn wàll. Fii maa ngi ci fay 31,000, multiplier ko maanaam 2 mois ak genn wàll, nga multiplier tamit place bi maanaam 2 mois ak genn wàll. Xanaa kon sama 700 000 yi ma ko dénkoon presque jeex na. 10 000 francs bañ ko calculer, benn 10 000 francs moo ci des. Ñu daal di may jox samay caabi. Mu ne ma tuxul ba pare. Ma tux, ma daal di waaj bay ñëw, mu woo ma daal ne ma: "Adama, kër ga ndax am na ay appartement?" Ma ne ko am na ko kay, am na deux chambres salon. Mu ne ma: "Est-ce que doo delloo bitig bi te dem ci appartement bi jël ko, nga toog ci benn néeg bi di fi laay fe, après beneen néeg bi ci des nga dëkk fi, wut say photo nga def ko ci salle bi?" Ma d'accord. Ma daal di woowaat borom agence bi wax ko ko. Mu ne ma boo delloo place bi de da ngay perte xaalisu kër gi moom, d'accord na, ndax da ngay changé ci bi, waaye place bi def nañ contrat ba pare, ñu ko bëggoon bari na. Kon lenn courtier bi jël na wàllam ba pare, kon de bu pertement bi am mën nañ la delloo weer bi ak xaaj, waaye benn weer bi da nga koy perte. Ma daal di koy woo ne ko: "Ndey, man ne benn weer bi su ma ko naree perte 125 000 bari na de, téemaa dëkk ci studio bi rek, man liggéeykat laa, ndax liggéey la ma ñëpp xamee, ma gëm sama bopp liggéey tout moment mën naa koo fay buy fekkee sarcel nga ma ba pare." Mu ne ma waaw. Ñu toog 2 jours woowu ma, waxuma dara. Ma daal di jël samay bagage tuxu si. Ma tuxu si ba pare di ko woo, jotaatuma ko. Ma daal ne ginnaaw xam naa këram, naa déplacé wu, ma dem fekkaat ko fa moom ak jëkkëram. Ma ne ko: "Ndey, sanc naa ba pare, kër ga de rafet na, lii lii, xanaa da nga fa ñëw seet si ma?" Après ci laa ko expliqué ne ko léegi yow rek laay xaar, ndax weer ak morom mi dafa jege, te léegi weer bi dee te dañ lay fayuwaat foofu noonu, kon est-ce que duma sarse place bi benn yoon? Mu ne ma waaw, baax na. Ma dem ñibbi, ñu toogaat 2 jours, ma woo ko, jëluma. Ma woowaat ko, mu daal ne ma dañoo jàpp jarbaatu Ibrahima Coulibaly, moom laay lijjanti, moo tax munu ma la woon a jël. Ma d'accord ne ko aha. Ma bàyyiwaat ba am 2 fan, ma demaat. Mu ne ma: "Aadama." Ma ne ko naa. Mu ne ma bëggoon naa laa dimbali, alhamdu, xam naa bëggoon na laa dimbali, waaye xam naa de dimbal ba sottiwul. Te man tamit damaa waaj tukki, jënd ñaari billet, jëndal sama bopp, jëndal Ibrahima ba pare, dañu yëkkatiwaat dossier Adji Sarr, te buñ ko yëkkatee am naa lu ma ci war, ndax damaa war a jëlaati avocat, damaa war a defaat lii, xam naa duma la mën a lebal. Ma ne te sax daa di ñëw ba ci sama biir kër, ndax loolu wax naa ko ci enregistrement bi ma Mam Paate Mbay enregistré.
Lu tax mu ne la dañuy yëkkatiwaat dossier Adji Sarr?
Xaw ma, waaye moom moo ma wax ne ma dañuy yëkkatiwaat dossier Adji Sarr.
Moom moo la ko wax?
Waaw, moom moo ma ko wax. Moo tax boo dégloo ci enregistrement bi ma Mam Paate Mbay enregistré ci oto bi, loolu da ciy feeñ, ndax nettali naa ko Mam Paate Mbay. Man it ma daal di ñëw toog yaakaar Yàlla. Ma toog, mu mel ne sama liggéeyam damaa wallu. Am benn patriote bu ma woo bu nekk France, ne ma: "Adama, yow du ma la gëj a dégg, te yow chaque jour dama lay wax ne la dee ma woo." Ma ne ko man de woote laa munul. Mu ne ma wéef naa la 60 000, sa doom yi laa ko may, ndax yow doo wax kenn dara. Ma daal di reetaan ne ko yow de sama càmmiñ nga, sa jarbaat yi dinañ la sonal rek. Ma daal ne Yàlla dikk na, daal di dem ubbi bitig ba, daal di dem jënd taseer buy jar 10 000 francs, daal di dem jëndal sama bopp li ñu ngi taf, maa ko tafal sama bopp, dama koo live. Li may wax bu ko nit ñi fàttali ko, dama koo live direct, ma taf ko ba mu rafet. Ma daal di dem jënd sama café, 10 kilo café, dem jënd ci noflaay, jënd ci araw, jënd ci sànqal, ñëw, ma ñëw live ko rek, suñu borom teg ci loxo, mu jeex. Ma ne ah, xam naa Yàlla damaa bëgg a dimbali. Ma live faat ci jaayaat, suñu borom teg ci loxo, mu jeex.
Loolu moo waral ma daal di taxaw dëggal sama bopp, ubbi bitig bi. Ba ma demee ba xool ne bitig bi ak kër gi fay gi bari na, ndax weer wi day dikke daanaka 300 nangam mille, te sama budget mayu ko, ma takkaat caabi place bi ba mu egg, ma delloo ko, dëkk ci biir kër gi, toog ci sama biir saal. Sama njaay maa ngi nii, yaa ngi koy gis, ma toog di jaay xaar Yàlla. Léegi nag ma ñëw nag leeral ci li xew ci oto ba.
Lan moo xew si oto ba?
Voilà, li xew ci oto bi.
Yow ak Mame Pathé la woon?
Man ak Mame Pathé Mbaye la.
Ak kan?
Keneen nekku fa.
Kon baax na.
Nday daa def ay njuumte ci émission ndax daf ne ñaari renseignements généraux ñu ngi ci biir oto bi. Te
Ah, mais Ndeye Khady Ndiaye dane yow ak Mame Pathé ak ñaari renseignements généraux yéen a nekkoon si biir oto bi.
Ñaari renseignements généraux nekku fi woon. Mame Pathé Mbaye da leen a woo, waaye man ak Mame Pathé Mbaye kese ñoo nekkoon ci oto.
Kon foofu c'est contradictoire.
Kon foofu bokku ci.
Bokkul.
Déedéet.
Ok, waaw.
Ndax damay wax nag ak sama aqulay taala, donte mere naa Mame Pathé Mbaye, waaye duma ko waxal lu dul dëgg, ndax damay laloo ak layoo ak sama ndeyjoor. Ndeye Khady Ndiaye tamit duma ko fenal, ndax damay laloo sama ndeyjoor. Waaye nag setal sa der du ragal weddi tuuma la. Te mbir mi daa jaxasoo, te dañoo jàpp ne dama ànd ci ab dil wala ci ab complot di complot président Ousmane Sonko. Te barke Serigne Saliou Mbacké Maya ak sama bakkanu doom, musumaa ànd ci complot, musumaa yëgub complot, musuñu maa wax ne ma dañuy complot président Ousmane Sonko. Waaye am na lu ma ñaawoon njort. Léegi bi loolu amee.
Mais Adama, dañoo dégg Ndeye Khady Ndiaye mu ne yow duggoon nga ci complot bi, mais ba nga génnee kaso da nga ñëw fekk ko këlam, jël kaamin taf ko sa dënn bi, daal di ko baalu àq, leeral ko ne yow dañ la dugaloon ci erreur.
Loolu demeewul noonu tamit.
Moom loolu la wax de.
Waaw, demeewul noonu.
Ndeye Khady Ndiaye loolu la wax ci
Ba ma digloo rek ma ñëw ci.
Waaw, kon ñu ngi lay déglu.
Waaw, demeewul noonu. Mooy bi ma Mame Pathé jël si bi ma demee fekk ji Mame Pathé, Mame Pathé Mbaye moom it dégg naa ci biir émission mu ne Adama moo ma woo. Woowuma ko, moom moo ma woo ne ma Ndeye Khady Ndiaye ma woo ne ma dañ la convoqué suba, ma di la laaj loo def. Ma ne ko Mame Pathé, defuma dara. Mu ne ne ma foo ne? Ma ne ko maa ngi parcelle. Mu ne ma jëlal taxi nga fekk ma ci corniche bi. Ma jël taxi fekk ko ci corniche bi, jox ko borom taxi bi ba mu tegtal ko bañ fekk ko fi mu taxaw.
Mooy jour bi ngeen lekk dibi.
Mooy suur bi ñuy lekk dibi bi.
Waaw, loolu sànq waxoon nga ko.
Mooy bu ma nee suba laay wuy ji ci guddi gi. Boobu la. Léegi bi ma eggee, Mame Pathé ñu lekk dibi bi ba pare, ci la ma posé question yooyu.
Si oto ba, ñëwal si oto bi, waaw.
Léegi ci la ne ma waxal li nga xam ci Ndeye Khady. Xam nga ñëwoon naa ci woo gi mu woo Ndeye Khady Ndiaye saaga ko. Xam nga ñëwoon naa foofu. Mame Pathé gëmloo ne ma ki ngay protéger du nit ku baax. Léegi Mame Pathé foofu dafa yàq sama xel, ndax daf ma wax ne ma, daf ma wan ne ma Ndeye Khady Ndiaye gëmul dara, ndax benn tamit woo na ko saaga ko, sama xel dutewu. Ma ne waa Ndeye Khady Ndiaye dignitéem, Mame Pathé Mbaye pourquoi mu woo Ndeye Khady Ndiaye rek saaga ko? Sama xel bon, ma énervé wu. Ma ne ko Mame Pathé, loo siq ak Ndeye ba bar koo woon a woo saaga ko? Te booba maa ngi toog ak Mame Pathé. Mame Pathé daa def téléphone bi mais libre Ndeye Khady Ndiaye génneel ma tamit ñoom appel yi ñu daan waxante. Sama xel xaw a yàqu.
Góor moom ci waxtaan mu jékki-jékki di saaga jigéen, yéeg na jigéen ba bu yàgg. Cey Yàlla, cey bi projet, ñu déglu.
Bim ne ma loo xam ci moom, la ma xam rek laa seede, la ma xamul seede wu ma ko. Gisuma Madiambal Diagne, gisuma ko muy fréquenté Madiambal Diagne, waaye gis naa ko fay fréquenté koo xam ne ex si jëkkëru diw la. Loolu maa ko wax. Après ci la ma Mame Pathé ne ma Adama, Ndeye Khady Ndiaye dafa jaay Madiambal Diagne 15 vidéo, te lu am la. Ma ne ko lu koy firndeel? Mame Pathé yëkkati téléphone am woo benn renseignement généraux, da ko woo waaye nekkul ci biir oto bi. Bi mu ko woowee tamit, Mame Pathé Mbaye da ko def main libre. Te Mame Pathé tamit daf maa nax, muy bi ma egsee daf ne ma da ngay def sa téléphone mode avion, ma def sama téléphone mode avion, ñu waxtaane dëgg pour ma sowe la. Man it nit ku ne nit la, damaa gëm, ndax man sama xol bi li ci ne laay seedeel ñëpp. Ma daal di jël sama téléphone def ko mode avion, daal di koy teg. Ndekete booba Mame Pathé Mbaye mi ngi may enregistré.
Mame Pathé moo la wax nga def sa téléphone.
Moo ma wax defal sa téléphone mode avion.
Ok.
Ma def sama téléphone mode avion. Ndekete Mame Pathé boobu téléphone am fayul, moom mi ngi may enregistré. Léegi bi Mame Pathé Mbaye woowee renseignement généraux bi, daf ne ko dama am ku ma toogal, waaye waxu ko diw la. Ne ko dama koo wax ci dossier bi Madiambal Diagne, ne ko Ndeye Khady Ndiaye am na dossier bu ko Madiambal Diagne téel. Léegi damaa bëgg nga leeral ma ndax kii gëm. Kooku daal di wax ne xaw ma na kan la, wax dëgg fa Yàlla, xaw ma tamit renseignement généraux la. Mame Pathé ko wax waaye wóoru ma. Mu daal ne kon dama la doon laaj Ndax dossier mam Ndeye Khady Ndiaye, vidéo yi mu jaay Madiambal Diagne, ndax dëgg la wala du dëgg? Ndax wax ma ci, ndax yow xam nga ne renseignements généraux, xam nga ci lu bare bari. Kooku confirmé, daat ne femme boobu gëmul dara, daat ne ah, kooku kay daa nar a tayle Ousmane Sonko rek. Loolu la wax de. Daat ne daa dugg ba ci biir kay bëgg a sensé, daat ne ko, daat ne jaay na ko, jox na ko ay vidéo. Ma ne ah, mu ne ma waaw. Maam Paate Mbay daa di toogaat ba mu yàgg, daa di woowaat Alxamdu Njaay. Bi mu woowee Alxamdu, dafa leeral am Alxamdu. Loolu tamit mi ngi ci biir audio bi nga xamante ne Maam Paate Mbay daf ma enregistré. Maam Paate daf ma doon gasal bàmmeel, far affaire yi këpp ci kawam, ndax dafa fàtte ne enregistrement bi maanaam dindiwu ko woon. Bi muy woo kii Alxamdu Njaay, da ko def mais libre, te loolu daa feeñ ci enregistrement bi. Looloo waral Ndey Xadi Njaay naan du samay wax de, du li ma wax a tax de, ndax man tudduma président Ousmane Sonko, dugguma ci dil, man ci Ndey Xadi Njaay laa wax. Ci la ma moo loo waral kii Ndey Xadi naan bu audio bi génnee yuuxu dana jóg fuñ ko foogeewul. Looloo waral mu di ko wax. Alxamdu Njaay daat ne ko Maam Paate mu naa, mu ne ko man de li ngeen di teg kii, li ngeen di wax ci ndaw si, ah, jaaxal na ma de, waaye ndaw si de jox na ma confiance, nañ topp rek. Maam Paate na ko dëgg la, da koo jaay ay vidéo, waaye nañ topp dëgg gi. Daa di ne ko maa ngi toog ak Adama Diop. Alxamdu Njaay daa di coupé téléphone. Alxamdu bi mu coupé, moo message Ndey Xadi Njaay, xamal ko ne ko Adama Diop mi ngi toog ak Maam Paate Mbay, waaye yow bul wax.
Ah, looloo tax mu ne da nga bokkoon ci deal.
Looloo tax mu ne dama bokkoon ci deal bi. Loolu amul. Dañ ma doon
la bi ko Maam Paate woote mu coupé, moom Alxamdu moo woon.
Moo woo Ndey Xadi Njaay ne ko Adama Diop ak Maam Paate Mbay ñoo bokk fu ñu ne, waaye yow melal ne dara xewul.
Looloo tax de Ndey Xadi.
Looloo Ndey Xadi Njaay yëkkati téléphone am woo ma ba xam dinaa ko wuyu wala duma ko wuyu. Ma ne ma wuyu ko ci biir oto bi. Mu ne ma damaa demoon wutali la fu xaj tëdd ba maa ngi la koy yëg. Man it ma ne ko maa ngi sama kër. Mu ne ma maa ngi taal sama oto ak Ibrahima fekk si la. Boobu daa bëggoon a xam ndax maa ngi sama biir kër wala nekkuma sama biir kër. Ma ne ko waaw. Ndey Xadi moo ma fi jiitu. Léegi nag li ci andi turu Cheikh Thioro Mbacke ba tey, Maam Paate Ndiaye moo yëkkatiwaat téléphone am woo Serigne Cheikh Thioro.
Mooy sëñ bi, parce que dégg naa mu koy tudd.
Waaw, looloo waral Ndey Xadi Ndiaye di ko ci tudd, waaye Ndey Xadi na mu ko waxee amewu ni.
Nan la demee?
Mooy Maam Paate dafa woo Cheikh Thioro, def ko main libre. Maa ngi dégg ak sama aqulaay taala. Daa di ne ko yëg nga suñu jigéen bi li mu defati? Cheikh Thioro ne ko suñu jigéen ban? Mu ne ko suñu jigéen ba rek. Cheikh Thioro ne ko lan la def? Maam Paate ne ko yëg nga ne dafa jaay Madiambal Diagne 15 vidéo ba ay renseignements généraux topp nañ Ndeye Khady Ndiaye ba am nañ ci ay preuve. Cheikh Thioro ne ko ah, loolu doy na waar de.
Loolu kay doy na waar.
Loolu la ko wax, loolu ne ko doy na waar de. Man duma takkal Cheikh Thioro, bu doon day dëgg défendre ma Cheikh Thioro de. Na leer, damaa wax sama aqulaay taala, ndax damay laloo sama ndeyjoor bi, te Cheikh Thioro defuma lu jar may jël tuuma di ko teg ci kawam.
Dëgg la.
Damaa wax dëgg rek te Yàlla rek tax. Lii moo ci andi turu Cheikh Thioro. Léegi ci la Maam Paate Mbay daal ne Cheikh Thioro, Maam Paate ne ma noppil te bul wax, daal ne Cheikh Thioro, Adama Diop sa jigéen la, damaa bëgg nga jàppale ko, dooleel ko. Yooyu yëpp Maam Paate ngi may kàmb-kàmbal pour ma wax ci Ndey Xadi, moo tax muy woo ñoo ñëpp pour gëmu. Daal ne ko damaa bëgg nga jàppale ko, Adama daa bari xët-xët, waaye sa jigéen la. Waaye Adama mii ma gis, Ndey Xadi Njaay moo nekk ci ay noppam di ko wax Cheikh Thioro bugg la, Cheikh Thioro dalaa bañ, looloo tax rek jigéen la, ni xelam tollu noonu la jëfee.
Boobu yaa nga toog.
Booba maa ngi toog.
Si oto bi.
Maa ngi toog, te li may wax, Cheikh Thioro bis bu génnee di leeral na wax ne lii la wax. Waxu fa wax bu ñaaw, defu fa defin bu ñaaw. Après bi Maam Paate defee noonu, wax ma ci samay wax, Cheikh Thioro ci samay wax, Cheikh Thioro daal di ne ko te yow Mbay, woowoon naa la fii ne la nawet ba de ba ñu bënnulee suñu kër yàqu, ñu génn. Man de woo naa sëñ Cheikh Thioro, lu mu musul def def naa ko, ne ko suñu kër de ñu ngi ni naruñu fee màggale. Sëñ Cheikh, doo noo nar a def ak man ci màggal gi? Mu yëkkati 200 000 jox ma ko ne ma demal peinture seen kër. Waxuma la ko, dëgg la wala
dëgg la? Dëgg la, waaw, loolu moom dëgg la, parce que ba nga ma woowee yaa ne ma Cheikh Thioro jàpp na.
Wax naa ko keneen.
Ma ne la Cheikh Thioro teraanga rek la xam.
Wax naa ko keneen. Daan ne sëñ Cheikh Thioro, ndax xam nga lu tax?
Dëgg la.
Damay bañ mu jàpp daf maa defal teraanga.
Non, man kay kenn du ma jënd. Man nit loo ma wax bu dee dëgg yaa ma ko waxoon, dama naan la dëgg.
Voilà, muy capture, muy Cheikh Thioro yónnee ma 200 000. Ma dem peinture suñu kër. Bu ñu ko peinturé ba pare, bu Cheikh Thioro waxee ak lay tàlla, dama ko vidéo ba mu egg, ma yónnee ko ko, sant ko, gërëm ko, yónnee ko ko.
Dëgg la.
Yónnee ko keneen koo xam ne Xaalis bi dafa jaay, maanaam yëgoon na ne maa ngi woo Cheikh Thioro te mënu ma koo jot pour mu jotaloon ma ko. Kooku tamit ma yónnee ko vidéo bi ne ko sant naa la, gërëm naa la.
Te man yàgg naa la wax, Adama, jàppaleel Cheikh Thioro.
Voilà. Léegi loolu daal di am. Bi loolu amee, Cheikh Thioro moom daa coupé. Maam Paate ne ko suba dinaa ñëw sa bureau fekk la fa ñu waxtaan.
Maam Paate ko wax loolu.
Maam Paate ko wax Cheikh Thioro ne ko bu subaa dinaa ñëw sa bureau ñu toog di waxtaan. Cheikh Thioro ne ko amul benn problème, bu subaa boo ñëwee di nga ma fa fekk, man déw ma fenn. Fii la yem ak Cheikh Thioro, Cheikh Thioro coupé.
Kon su ma déggee sa biir kàddu, li Ndeye Khady Ndiaye wax di jéem a accuser kii di Cheikh Thioro, dara du si dëgg.
Ah, li am rek laa wax man, li ma fekke.
Li nga fekkee si oto bi nga.
Waaw, li ma fekke ci oto Xaw ma, man li ma fekke laa wax.
Mais kon lu tax Ndeye Khady Ndiaye di tuumal Cheikh Thioro? Ah, c'est grave hein.
Waaw, xaw ma nag, ndax damay bañ a dugg ci lu doonul sama siise. Waaw, man li ma fekke, ndax oto bi la ñu wax, man ci waxi oto bi laay wax, du ma wax ci beneen wax. Li ma fekke laa wax. Ci la Maam Paate pare.
Parce que ne version bi nga wax, Ndeye Khady dane ba mu woowee Cheikh Thioro dane ko léegi mat, lépp mat na.
Déedéet, Cheikh Thioro waxul lépp mat na de.
Non, Maam Paate moo ne ko lépp mat na.
Déedéet, Maam Paate tam waxul foofu lépp mat na.
Ah, kon Ndeye Khady foofu.
Maam Paate def na ko suñu jigéen ba yëgati nga li mu def. Cheikh Thioro ne ko lan la def?
Kon contre vérité ñëw na fa.
Waaw, mu ne ko lan la def?
Waaw, léegi foofu leer na. Man kaaw Cheikh Thioro bi sax moomu si gën.
Voilà, léegi foofu Maam Paate daal di parewaat.
ndax Cheikh Thioro kilifa la.
Daal ne ma téemaa woo Cheikh Baara Ndiaye ndax seen diggante neex, ndax Cheikh Baara ca 72 heures ba damaa génnoon waxoon wax ju dérapé.
Sénégal de fii la toll, jamono bu dëkk bu dëgër, ndaw ñi jaaxle, ñoom ñu ngi ci ay Ndeye Khady Ndiaye jaay na ma jàmbal ay vidéo. Waa bu dee vidéo amul, est-ce que war nañ di xalaat ma jàmbal jaay nañ ko vidéo, waaw wala déet? Loolu problème la de. Bu dee vidéo amul, est-ce que bu ñu toogee ne Ndeye Khady Ndiaye jaay na ma jàmbal 15 vidéo, est-ce que war nañu lijjanti ay waxu vidéo? Lan moo tax démb ma dégg ci wax ñu ne Ndeye Khady Ndiaye jox nañ ko 35 millions, ma déggaat ci wax paa bi tey si boppam mu ne Ndeye Khady Ndiaye lu mu laal mën na 100 millions. Lan moo tax Ndeye Khady Ndiaye di laal 100 millions? Parce que paa bi si boppam, paa bi ñuy wax nii, paa bi moo joxe 35 millions bi. Paa bi dégg naa mu ne Ndeye Khady Ndiaye dafa foqale si la ne sax Ndeye Khady Ndiaye kon xanaa cagala, day jouer xbet, day jouer carte, day naan sàngara, day tux, parce que jox na ko keroog 15 millions, jox ko 10 millions, jox ko 5 millions, jox ko 35. Boo ko calculer daal laal na 100 millions. 100 millions jamono joo xam ne étudiants yi ñu ngi dee pour jot seen bourse, jamono yoo xam ne enseignants yi ñu ngi dee, jamono yoo xamante ni béykat yi, agriculture. Mais Sénégal c'est foutu. Maa ngi dégg waa ji yore vidéo bi naan Cheikh Thioro kilifa la, xaw ma lan ak lan. Xam nga ñoom ñëpp ay dóorkat doon. Lan moo def Cheikh Thioro kilifa? Ay Baara Ndiaye lu leen def kilifa? Sénégal daal laisse tomber. Sénégal gii buñ demee ba naan Cheikh Thioro kilifa la, Baara Ndiaye kilifa la, yu kenn xamut, c'est parce que ñu ngi leen di combal ay 200 000 ak 100 000, loolu moo leen def kilifa. Ñii fu ñu mën a nekkee kilifa ci biir Sénégal? Lii yëpp nag à cause de yéen ñi votel ñi, gaal gi day gën a wenk. Sénégalais nekk si ay jafe-jafe, ñii tooguñu fii di ñu génne la audio ne macha Allah ndaw ñi de am nañu liggéey, kontaan nañu, audio fuité yi. Ñii tooguñu fii ne jigéen ñi sonn ñi de léegi sonnatuñu ndax financé nañ leen, muy ay audio fuité. Ñu toog fii di ñu naan ay Ndeye Khady Ndiaye jox na ma jàmbal 15 vidéo, ay renseignements généraux yëg nañ ko, Ndeye Khady Ndiaye ñu ngi koy waajal tëj. Lan moo tax ñu koy waajal tëj? Ndeye Khady Ndiaye moo yey daw te fii ak li si kanam raw li gët. Bu dee jox nañu ma jàmbal Jaañ wala joxuñu ko, ah Yàlla baax na, nañ déglu ba si kanam.
Mu ne ma man kon dinaa dem kër Cheikh Baara Ndiaye xamal ko ne ko Adama seen rakk la, seen nangam nangam, diwa leen di jaxase, yow diwa lay ruux ngay jaxase. Ma ne ko waaw, baax na. Ci biir audio bi nag li ma ci wax ma répété waat ko balaa audio bee génn, ndax xam naa ne day génn.
Loo wax si audio bi?
Audio bi mooy bi Maam Paate Mbay ne diw day naan sàngara, day tux.
Kan?
Muy Ndeye Khady Ndiaye.
Ndeye Khady la wax loolu.
Waaw, la ne day naan sàngara, day tux, ba pare nangam taan la. Ci laa ne ko am Maam Paate, fekk na Maam Paate tamit def na ay preuve tout yu tax ma gëm ko ne li muy wax ci Ndeye Khady dëgg la. Ndax génneel na ma ay vidéo yu mu ko yónnee, woo na ko téléphone saaga ko, génne na ab vidéo yu appel vidéo yi mu doon yónnee, yi mu ko doon woo, nee na gëmloo ma ne ma gëmul dara. Kon man sama xel ñaaw na xal jigéen.
Ay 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 ay, yéen a ko dégg de. Ay lii mbaa jàmm. Femme bi confirme ne Paa bi wan na ko ay vidéo yi ko Ndeye Khady yónnee, ay vidéo sinap. Paa bi di saaga ndey Ndeye Khady Ndiaye. Loolu mooy paa bi boo demee Dakar na Ndeye Khady Ndiaye, parce que jigéen moom bu demee ba di la yónnee ay vidéo, mu koy woo di ko saaga, e damay nangamtaan sa ndey de, damay nangamtaan sa ndey, mooy Ndeye Khady Ndiaye bu ma juumul juutu na. Wax dëgg fa Yàlla, paa bi juutal na ko. Dëgg rek la Yàlla bëgg, ñu ne ay góor lañu. Paa bi juutal na Ndeye Khady Ndiaye cas sur cas, parce que femme bi mooy dëggal fii. Femme bi nee na paa bi dafa ne Ndeye Khady Ndiaye nangamtaan la, mooy caga la. Foofu la bëgg wax, mais bëggu si jaar ci digg bi. Femme bee ko wax. Femme bi mu ne paa bi moo ne Ndeye Khady Ndiaye nangamtaan la, mooy caga la, ndax lan? Day tux, day naan. Mu ne moom daf koy dëggal. Nan la koy dëggalee? Paa bi war na ko ay preuve, parce que daf ko woon ci téléphone am ay snap yu ko Ndeye Khady Ndiaye envoyé. Mooy lan? Mbaa du ay lomotif lii, mbaa jàmm ak appel yi ak paa bi di saaga ndem ci ay audio. Ah, Yàlla baax na. Ndeye Khady Ndiaye de moom moomoon Sweet Beauté, te ku wax Sweet Beauté wax affaire sàngara, wax affaire tox, wax affaire caga, sincèrement parler.
Sall Ngaar yi.
Ba ci kanam yoon la nañu déglu. Yàlla baax na.
Kese laa te ku dul juum amul. Ma daan ne ah, man Maam Paate, man ragal naa Ndeye Khady Ndiaye de. Ma man li ma dugg lan la? Ma ne ko man de Ndeye Khady Ndiaye, xamal ko ne ko Adama seen rakk la, seen nangam nangam, diwa leen di jaxase, yow diwa lay ruux ngay jaxase. Ma ne ko waaw, baax na. Ci biir audio bi nag li ma ci wax, ma répété waat ko balaa audio bee génn, ndax xam naa ne day génn.
Loo wax si audio bi?
Audio bi mooy bi Maam Paate Mbay ne diw day naan sàngara, day tux.
Kan?
Déglu leen fii, déglu leen fii.
Ndeye Khady la wax loolu.
Waaw, la ne day naan sàngara, day tux, ba pare nangam taan la. Ci laa ne ko ah, Maam Paate, fekk na Maam Paate tamit def na ay preuve tout yu tax ma gëm ko ne li muy wax ci Ndeye Khady dëgg la. Ndax génneel na ma ay vidéo yu mu ko yónnee, woo na ko téléphone saaga ko, génne na ab vidéo yu appel vidéo yi mu doon yónnee, yi mu ko doon woo. Nee na gëm loo ma ne ma gëmul dara. Kon man sama xel ñaaw na, xal jigéen kese laa te ku dul juum amul. Ma daan ne ah, man Maam Paate, man ragal naa Ndeye Khady Ndiaye de. Ma man li ma dugg lan la? Ma ne ko man de Ndeye Khady Ndiaye ñu bëri yàgg na ñu maa wax ne ma moytul Ndeye Khady Ndiaye ndax dafa luus, waaye man dama koo yërëm te dama koo bëgg a jàppale rek ngir jëmmi président Ousmane Sonko. Loolu moo tax ma sonn ci moom. Ma ne est-ce que ba wóor na? Ma daal di nettali Maam Paate di ci biir audio bi na ko man de Ndeye Khady Ndiaye def na ma loo xam ne ba ma ko waree bàyyi daa yàgg, ndax Ndeye Khady Ndiaye fii la ma woo téléphone jox ma, fii la ma woo këram jox ma 300 000, ne ma alhamdulilah la ko may, ne ma su paree nee na dina la may xaalis nga ubbi bitik. Ñu pare ba ma tuxu, mu daal di may tëgg wëndeel ne ma alhamdu nee na mënu ko, te man it xam naa ne yoruma lu ma lebal, damaa jënd bee. Ma ne ko sama yaakaar ju tas jooju de, yàlla na Yàlla tas yaakaaram. Man maa ko wax, damay assumer samay responsabilité, maa ko wax ci biir audio bi.
Sànq kay wax naa la ko, nee naa la Adama, boo nangoo ma jël, mun naa la jël vidéo, mais à une condition, nga assumer li nga def ak li nga wax.
Waaw, ma assumer foofu noonu nag. Kon Fi ma assumer, ma daal ne Maam Paate Mbay, man day bàyyi Ndeye Khady Ndiaye nag jot na.
baax na.
Ci biir audio bi bu génnee da nga dégg ma naan Maam Paate enregistré ma, Maam Paate moo ma enregistré. Di nga dégg ma naan Maam Paate, man de Ndeye Khady kanamam gi ni muy neewee, foo ko fekk kanamam gaa ngi neewi, baadu li nga wax day dëgg. Lii man maa ko wax te dama koy assumer. Te Ndeye Khady Ndiaye déglu na vidéo audio yi. Ma daal di pare waat daan ne man Ndeye Khady Ndiaye lu ko dugal ci lii moom, lii muy def fii yépp nii comme ça. Kon ma ne man de musuma woon a xam ne wax dëgg day tox, musuma woon a xam ne day naan sàngara, ndek nit a lëndëm. Ma ne man est-ce que Maam Paate du ma xoolaat sama toogaay, ndax man kii dig na ma fi lii ne ma dinaa la boole diw, joxuma ko, te bii du benn yoon bu ma ko def, est-ce que jotul ma bàyyi ko? Maa ko wax ndax audio bi xam naa ne dina génn, ma assumé audio bi nag. Li ñuy wax naan bu mu génn, Maam Paate Mbaye ci wax wax ju dansé ji.
Lan la si wax lu
Mooy li mu ne Ndeye Khady Ndiaye.
Ndeye Khady Ndiaye yaay patriote.
Sàngara ak appel bi mu woo sëñ Cheikh Thioro, da koo enregistré waale appel bi. Maam Paate da koo enregistré.
Enregistré sëñ Cheikh Thioro.
Waaw, da koo enregistré waale moom Maam Paate Mbaye. Appel bi mu woo renseignement généraux bi, Maam Paate Mbaye da koo enregistré waale. Moo tax ñu naan audio bi bu génnee yuuxu dana ju fuñ ko foogewul. Kon ma wax li ci biir audio bi balaa audio bee génn, pour man ma tàllal samay loxo ne duma ci dara. Man dañu ma ndax benn simple la rek bu xamul dara.
Kon lii mooy audio bi.
Waaw, ñu utiliser woo ma.
Li nga wax nii yëpp.
Lii mooy audio bi. Ñu utiliser woo ma ndax ma am na ci nag leneen lu ci bokk, waaye loolu bugguma cee dugg ndax damaa am jëmm joo xam ne bugguma luy taqal deram. Waaye Maam Paate Mbay am na lu mu ci wax ci wax ju ñaaw jëmale ko ci président Ousmane Sonko, waaye bugguma cee dugg. Waaw, ndax nag bu dul dara dama ko respecté moom président Ousmane Sonko. Maam Paate nag lam ca jublu Moom moo ko xam. Xañ na la ma doon.
Ah, tegal foofu sa baaraam. Nee na Mame Pathé am na kàddu bu ñaaw bu mu yëkkati wax ko président Ousmane Sonko. Waaw, kàddu googu Mame Pathé yëkkati, kàddu googu du génn ñu xam lan la. Mame Pathé moo kiyeti. Ah, soxna si, mënoon nga wax rek après nga jéggalu patriote yi, neel rek Mame Pathé lii la wax président. Ah, Yàlla baax na, ñu déglu.
Ndax Mame Pathé mi ngi doon enregistré te xamul ne appel yi mu woo yëpp, ndax lépp ci benn téléphone la, xamul ne appel yi mu doon woo.
Jooju lan la?
Wax ju ñaaw ji bugguma ci dugg, dafa tuumaal rek ne dafa tuumaal rek Ousmane Sonko, waaye bugguma ciy dugg ndax dama ko respecté, te Ousmane Sonko ku ko yeb man mi la yeb, moo tax bugguma ku ko yeb.
Wax jooju doy na waar.
Waaw, wax ji rafetul. Bu dee dëgg rek laay wax, wax ji rafetul.
Ba mu ko waxee, sa réaction nan nga am foofu?
Dama ne ko loolu mënul nekk dëgg ak sama bakkanu doom.
Li mu wax si Ousmane.
Waaw, ma ne ko loolu mënul nekk dëgg. Mu ne ma waaw, bu la neexee nga bañ a gëm, waaye lépp dina leeri. Ma ne ko bu leeree ba ma teg sama bët ma xam, waaye lu ma tegul sama bët ci ay waxi kaccaw du ma ci dugg. Waaye man daal te biir appel bi nee naa ci Ndeye Khady Ndiaye xaw ma ne woon lii da koy def. Wax naa ci tamit ne kanamam gu neew yi gi nga xam ne chaque jour kanam gi day neewi, kon ndekete day jëfandikoo lii te xaw ma ci dara, kon daf maa ndëbb boppam.
J'ai 66 ans et
Ah, ñun mbaadu Yàlla daf ñu nar a leeralal Sénégal gi. Qu'est-ce que passe? Femme bi nee na affaire bi dafa doy waar, nee na du si jaar parce que bu si jaaree Ousmane Sonko la ñuy yeb. Moom daal day xaar ba loolu nit ñi gisal ko seen bopp. Kan moo ko wax? Du Kaliphone, Mame Pathé ko wax. Mame Pathé patriote la, Pastef la bokk. Du ñu ne waa APR ko wax. Ñun daal bu ñu deret laal, ok, bu ñu deret laal, ñu déglu.
Daal ne kon kii danger la de, est-ce que kon kii ànd ak moom wóor na? Maa ko wax te damay assumer samay responsabilité ci li ma ci wax, waaye ànduma ci dil, bokkuma ci dil. Léegi bi loolu paree, Mame Pathé Mbaye daa di ne ma ci biir dinaa la boole ak Alhamdu Njaay mu may la 3 millions nga dem ubbi bitig. Daal ne ma est-ce que Alhamdu Njaay 300 000 yi la Ndeye Khady Njaay jox ne la Alhamdu Njaay la ko jox, est-ce que ëpp ko? Ma ne ko wóoruma ndax fekke wu ma. En tout cas daal jël na ma vidéo ne da ko yónnee Alhamdu. Kon gëm naa ne bu ko Alhamdu Njaay joxtoon 300 000 pour mu may ma ko pour kon du ma vidéo, te vidéo bi ragal naa da ko yónnee Alhamdu Njaay. Ñu daal di sotte loolu. Léegi Mame Pathé ba mu xamee ne li mu bëgg mënu koo am, Mame Pathé yëkkati 1000 jox ma ko, daa di ne ma jëlal taxi, ndax boobu fekk na Ndeye Khady woo na ma ne ma egsi naa sa buntu kër Adama. Ma ne ko xaar ma, maa ngi ñëw, damaa génnoon.
Ba mu ñëwee laaj na la foo nekkoon?
Déedéet, laajuma foo nekkoon, te booba xam na ne Alhamdu Njaay wax na ko ne ko Adama ngi toog ak Mame Pathé, waaye booba nday am na lu muy wër. Léegi boo Mame Pathé joxe 1000, daf maa jëlal taxi. Ma dugg ci taxi bi, sama xel dalul. Ma ne borom taxi bi may ma, may ma, mu wàcc. Ma ne ko am fayul, bàyyi ma, ma wàcc. Ma wàcc jël Jakarta ndax moo gënoon a dal sama xel. Fi ma jëlee Jakarta ci laa egsi, fekk Nday ak Ibrahima gaare ci buntu bi. Mbay, man nit kese laa, mënuñu maa xëy ne dañ laa convoqué, xaw ma lu ma def, ñu woo ma dugal ma ci oto ne ma lii lañ lay doyee, am naa ci ay preuve, boo waxee nangam ak nangam ak nangam. Man nit kese laa te ku dul juum amul. Amaana wuy ji war juma woon a wuy ji Mame Pathé Mbaye, waaye booba teg naa ne mën na dara ci wuy ji gi ma war a wuy ji, ndax wuy ji bi dañ ne ma woon buñ ko médiatiser te bëgguma woon kenn yëg ko. Ma ne naa dem wuy ji ko, bu dee moom daf may dimbali pour ñu retirer plainte bi wala daf may dimbali pour maanaam su ma demee ñu bàyyi ma ma dem. Loolu moo waral ma wuy ji ko. Te ba ma koy wuy ji, Mame Pathé Mbaye waxuma ab dil la may doyee. Mame Pathé Mbaye waxuma ne damaa bëgg laa am lu ma la laaj, daa bàyyi ba ma egg mu doog maa posé question yooyu noonu.
Léegi ba nga demee, ndax loolu lañ la doon doye fee?
Déedéet, dossier Aïda Mbodj lañu ma doyee.
Ah, loolu nu mu nekkee?
Waaw, dossier Aïda Mbodj lañ ma doyee.
Léegi kon est-ce que du looloo tax nga génn daw jubali këram Ndeye Khady?
Voilà, foofu tam bëgg naa mu leer, ndax Ndeye Khady dafaa cof ne damaa ñëw këram yuuxu jooy waat.
Leeralal foofu.
Foofu tam daa am ay rënk-rënk yu fa nekk. Mooy bi loolu amee ma ñëw ci Ndeye Khady Ndiaye daan may jox suuf si, ma daal di jooy. Fii laa njëkk a jooyee, ne ko Ndeye, man lan laa def Sénégalais yi? Man lan laa def bañ may pelent? Man ne man kan moo ma war a pelent? Mu ne ma yaakaaral Yàlla, jël suuf si jox ma ko. Daal di jël yaakaar naa 3000 may ma ko, ne ma boo xëyee jël ci taxi nga dem. Ma dem. Léegi li tax waxuma ko Ndey, Man dama ne ginnaaw man damay wuy ji te dañ ne ma dangay ñëw rek signé nga dem, naa bàyyi su ma jógee foofu ma dem waxtaan ak nday, leeral ko ne ko na moytu. Te xoolal, du benn yoon bii nag lañ ma, du benn yoon bii. Ndeye Khady Ndiaye la gën a xam ne yàgg nañ maa proposé xaalis di ma ko fay, di ma wax ne ma wax ma loo xam ci alhamdulilah, wax ma loo xam ci Ndeye Khady Ndiaye. Ba benn càmmiñam laa woo wax ko ne ko neel nday na moytu, neel nday na xam ñu muy waxal, neel nday na wàññi wax ji, ndax nag nit boo ko bëggee danga koy protéger. Léegi nag ma dem ñu téye ma, Yàlla dogal ñu dem ma ñu jàllale ma, ma taxaw tribunal ñu bàyyi ma. Bi ñu ma bàyyee, xam nga lan moo ma yóbbu kër Ndeye Khady Ndiaye mbay? Ndeye Khady Ndiaye dafa wax ne daf maa jëral ñaari avocat. Aw loolu amul, jëlalu ma ñaari avocat.
Ah, moom de nee na dala jëlal avocat.
Jëlalu ma ñaar. Damay wax ak sama aqulaay taala.
Mais Ndeye Khady Ndiaye moo ne yow dala jëlal avocat.
Jëlalu ma ñaari avocat.
Kon lan la def?
Boo dégloo rek ma ñëw.
Demal.
Bi loolu amee, dama dem camp pénal feebar. Ci guddi gi li may wax daa am témoin, ndax Jóob Tayif moo àndoon ak Serigne Cheikh Thioro Mbacke ñëw fekk ma ci biir camp pénal. Ñu ñëw ubbi sama chambre bi ma nekkoon muy chambre 3, daat ne ma Adama Diop kilifaa lay seet. Ma ne man nii ay man lan laa doon ci dëkk bi ba nit di ma seet, waaye waxuñu ma kan la. Ma sol yére ñu ànd ak man yóbbu ma, ma yéeg na tëll yam ci sëñ Cheikh Thioro. Jóob Tayif a ngi toog, Cheikh Thioro ngi toog, ma jooy ndax booba am naa lu ma naqari. Te su ma ne leen Cheikh Thioro merewuma ko woon, waxuma dëgg, ndax avant plainte bi ma yëg ko, damaa woo sëñ Cheikh Thioro Mbacke ne ko sëñ Cheikh, man de damaa yëg ne diw daf maa plainte. Mu ne ma loo def? Ma ne ko damaa def ab émission ci télé Ahmed Aïdara. Mu ne ma dagg ko nga yónnee ma, ma dagg ko yónnee ko ko. Cheikh Thioro réagirul. Bi plainte bi ñëwee, ma woowaat ko téléphone ne ko sëñ Cheikh, mu ne mën naa, ma ne ko plainte bi egsi na. Mu daal di may xas. Loola moo ma naqari, ndax nag sëñ Cheikh dama koo guddil, dama koo bëccëgal ci biir Touba, damaa daj lu ne ngir Pastef. Bu ma rayoon nit sax daf maa war a taxaw ba pare mu doog maa wax. Daf ma xas te gor laa, ne ma Adama da nga bëri wax, da nga war a noppi, sa wax ji nga war a wàññi.
Mais mooy sa kilifa la.
Waaw, waaye du jamono bu moment boobu nit bu nekkee ci situation.
Mais kilifa tamit am na.
Non, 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 Mbaye, non, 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 d'accord ma foofu, bul kii.
Non, kiiwu ma défendre.
Non, xaaral rek, non, xaaral rek, dama tey wax dëgg daa jot. Bàyyi ma.
Non, man défendre ma.
Non, waaw, bàyyi ma rek ma génne. Waaw, bàyyi ma rek ma génne. Non, bàyyi ma rek.
Papa bu ma defee dara am na nu muy réagir.
Non, non, bàyyi ma rek ma génne sama xel. Papa nga wax.
Waaw, doxalal.
Dañu ànd ak politique. Président Ousmane Sonko boole ma woon ak moom ne ma lu la naqari jàppal Cheikh Thioro. Soo ma gisul ne la ne gis nga Cheikh Thioro. Cheikh Thioro ma défendre ko fu mu ne ak fu mu newul. Cheikh Thioro maa njëkk a génn fi def vidéo ne ko moytul Mollah Morgun, ndax booba am na lu ma xamoon, ndax booba xamoon naa ne Mollah Morgun mi ngi day enregistré waate. Xas ga ma xas ne ma Adama ñi lay dugal te bu problème amee ñëpp a ngi toog di la seetaan, dangaa war a moytu. Daat ne ma yoona la woo, demal wuy ji, waaye boo wuy jee ba ñëw nga woo ma. Man sama xel mu gàtt rafetlu wu ma ko.
Kàddu bi mu wax noonu.
Waar te xam lu tax? Xam na ne sësuma fenn te damaa xeex ngir moom, te xam na ci dara loolu moom lu may nettali. Kon xam nga lan la waroon a def? Ñëw taxaw ma ba pare yóbbu ma ba këram, bu may dóor mu dóor ma, bu may xas mu xas ma, bu may saaga mu saaga ma. Damay dégg ndigalam ndax Cheikh Thioro ku ma déglu la, dama koy déglu. Ndax jëmm ji ñu boole munu ma défendre Ousmane Sonko di gor tànki Cheikh Thioro. Bu Cheikh Thioro daanoo, Ousmane Sonko day daanu. Moo tax dama koy xoole bëtub Ousmane Sonko. Kon loolu du ay kàddoom. Ma dem wuy ji, te bis bi may wuy ji, Cheikh Thioro ñëw na Dakar ci Abbas Fall bi muy jël service am. Cheikh Thioro dem na fa. Lu mu mën a séq ak Abbas Fall, defal naa ko man lu ko Abbas Fall defu, ndax Cheikh Thioro bu faloo ba am poste tey, sañ a toog am salaire, dama ci jouer rôle bu am solo ngir jëmi président Ousmane Sonko. Kon waroon na.
Sa nit la de.
Waaw, sama nit la. Dañu waxante dëgg daa jot. Kon waroon na au moins mu ñëw, waaye ñu bari dañ koo woo, mu dem ba cas bi critique nag, ci la ma doog a fekke camp pénal ànd ak Diop Taïf.
Tu veux m'épouser?
Bon, est-ce que duñ ko yemale fii, ñu ñëw ci débat bi? Il est 3 heures du matin, parce que buñ naree déglu yëpp des na ay dizaine de minutes. Donc ñoo ko déggandoo, soxna si lu mu wax si mbirum Ndeye Khady Ndiaye, enregistrement bi, renseignements généraux, vidéo yi Ndeye Khady Ndiaye jaay Madiambal Diagne, Ainsi de suite, ainsi de suite. Mu ngi noonu daal. Cas boobu daal fu mu ne nii moo lëmbee nguuru Sénégal. Am na ñu ngi yëkkatiwaat daal mbirub Sweet Beauté. Ñan ñoo ko yëkkati? Di waa APR, waa Pastef seen biir. Ah, ñu continuer. Waa gars yi ne nañ continuer. Waa Pastef seen biir ñoo nekk di dóorante seen biir. Cas bi benn yoon waa APR nag, cette fois-ci kenn du wax complot APR leen complot. Ñoom ñoo nekk au pouvoir, ñoom ñooy gisante seen biir, ñooy jox Ndeye Khady Ndiaye 35 millions, 15 millions, 20 millions, lépp lépp ko gars yi calculé, gis nañ ne 100 millions la. Si lan lañ tax ñu jox Ndeye Khady Ndiaye 100 millions? Ñu dem ba ci biir ne Ndeye Khady Ndiaye trahir na, jox na 15 vidéo Madiambal Diagne. Vidéo lan la jox Madiambal Diagne? Waaye ji gel bi di wax nii mu ngi bokk Pastef Touba, moom ci boppam confirmé ne na paa bi am na kàddu yu doy waar yu mu wax ci Ousmane Sonko ba moom ñemewu si jaaraat. Doy na waar. Donc ñu déglu gars yi, nee nañu à la demande générale, on continue.
Booba mere naa ko, waaye toog naa diglu ko. Waaye jooy naa ndax boobu bëgguma ko woon gis sax. Dañ ma nax ba ma egsi, ma doog a xam ne moom la. Ndax mere naa ko, nit kese laa. Ndax même bu dul dafa ñëw ci man, waroon naa taal otoom dem ci sama kër yaay, ndax sama yaay mag la. Mu gis ko ne ko Adama dinaa ko taxawu, sama yaay xelam dal, sama yaay nelawul. Loolu moo ma naqari, moo tax ma jooy bis boobu noonu. Bi ma jooyee ba pare, ma diglu ko nag, mu conseillé ma, ma diglu ko. Diop Taïf conseillé ma, ma diglu ko. Cheikh Thioro daal di ne ma Diop Taïf woo na benn avocat, fay naa ko ba pare, suba dina ñëw taxawu la. Kon benn avocat bi Cheikh Thioro moo ma ko jëlal, ak lu mu metti metti damay wax dëgg.
Kon Ndeye Khady lu mu ne moo la jëlal avocat, waxul dëgg.
Déedéet, Cheikh Thioro moo ma jëlal benn avocat.
Waaw, loolu rafet na, geste bu rafet la.
Waaw, moo ma ko jëlal. Diop Taïf fa ngi toog, daa am seede. Mu ne ma ki traité woon kaab ñoom làmmiñu daaru ak Boy Dakar, kooku la Adama. Ma ne ko waaw, moom ñëwoon na ci jour bi ñu ma defee garde à vue ba gisante woon ak man ba pare. Mu ne ma kooku la. Cheikh Thioro daan ne ma Adama, suba maa la garanteel ne boo demee boo taxawee dinañ la bàyyi, ndax maa ngi ni bureau ay Mbodj laa jóge.
Ndeysaan.
Ne ma sëñ Abdou ma woo, teg ma pression, ne ma Adama sarak la te sama jarbaat la man.
Ah, man de lu xew boo ma woowee des fois ma ne wool sëñ bi.
Waa, xaaral rek.
Man moom seede la.
Xaaral rek. Man it ma daal di koy diglu, ñu waxtaan foofu, mu génn dem. Mu daal ne ma suba dinañ la bàyyi. Ma ne ko waaw, baax na. Mu daal di moom bu gëmoon sax jooy, ndax am na kersa nag ci loolu, waaye comprendre naa ko, ndax amaana ay yàq-yàq ñoo fa jaar, ay nit ñoo fa jaar ba tax loolu am. Mu daal di dem, ñu wàccewaat ma, delloowaat ma chambre bi ma newoon. Ma xëy wuy ji, dem taxaw, ñu bàyyi ma. Waaye Ndeye Khady Ndiaye, beneen avocat bi mu jël, sama jëkkër moo yónnee xaaj bi, mu fay xaaj bi.
Sa borom kër.
Sama borom kër, te moom moo ne ko joxe li nga am, ma teg ci li ma am. Te avocat boobu moom Ndeye Khady Ndiaye wutu ko, ku ñuy wax Amadou Gueye. Man maa ko woo, ndax bi may wuy ci Amadou Gueye laa àndal. Bi loolu amee, ñu ne dañ may jàllale, maa ne Amadou Gueye wutal ma avocat. Amadou Gueye ne ma ah Adama, ma ne ko nañu wut avocat. Amadou Gueye ne ma sama nijaay avocat la, ma ne ko woo ko. Avant avocat Diop Taïf bi ñëw, avocat Amadou Gueye bi ma booleel ñëw na ba ñu génnee ma giri bi, ba mu toog ak man, posé ma ay question ba ma répondre ko. Moom sama téléphone moom laa ko jox ak sama saak. Léegi nag kooku moo jël téléphone bi ak saak bi jox ko Ndeye Khady Ndiaye. Kon foofu am na ay différence.
Ndeye Khady dane da nga ko dénk bagage yi.
Déedéet, man gisante wuñ.
Ah, kon sa avocat moo ko jox.
Sama avocat moo ko jox, waaye gisante wuñu.
Kon léegi contre vérité yi ma jàpp mooy li mu toog ne Cheikh Thioro Mbacké si mbir yi la bokk, si complot bi la bokk. Dara du si dëgg. Si sa kàddu weddi nga ko, nee na loolu, ne nga ne loolu du dëgg. Parce que maam Paate dafa woo Cheikh Thioro di ko enregistré te yëgu ko. Te liñ fa doon waxtaan daanaka Cheikh Thioro yoonam nekku si. Beneen bi nga waxaat ne lim ne moo la jëlal ñaari avocat, dara du si dëgg. Contre vérité am na fa, parce que maa ngi dégg nga ne Cheikh Thioro Mbacké moo la jëlal benn avocat. Beneen avocat bi sa jëkkër ak Ndeye Khady Ndiaye.
Pourtant Ndeye Khady wax naa ko bi mu génne.
Waaw, beneen bi, beneen ñetteelu contre vérité bi nga xam ne Ndeye Khady Ndiaye tam wax na ko, nga ne moom moo la ne yow yaa ko dénk sa saak jour boobu nga ñëw woowee Mame Pathé Mbaye téléphone. Boobu tamit.
Diglu rek, li may yóbbu kër Ndeye Khady eggaguma ci.
Waaw, demal kon, continuer.
Man dama bëgg yi nga xam ne ay contre vérité.
Waaw, maanaam Ndeye Khady bi ko avocat bi joxee sac bi.
Parce que loolu moom si gën a intéressé.
Bi ko avocat bi joxee sac bi ak bagage, sama téléphone nekk.
Li siy dëgg.
Xam nga sama téléphone bi.
Nga wax ko, li si dëgg nga, li si dul dëgg nga wax.
Voilà, li ci dëgg lépp wax naa ko fii.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Léegi bi ma duggee foofu, xam nga te daan nangu sa téléphone. Léegi téléphone bu ñu ko nangoo, dañ koy côté laxas ko, bind ci sa tur. Xam nga kon téléphone bi foofu la war a des. Man maa décidé ne sama avocat buñ fi, ndax samay mbokk, sama yaay yëgul ne woo nañ ma, samay mbokk kenn yëgu, te buñ ko gisee ci réseau yi mënuñu maa jot, te xamuñu sama benn xarit numéro téléphone buñ koy jotee dina am problème. Kon sama téléphone nañ ko jël pour ñu génne ko pour suñuy samay mbokk ñu mën cee woote. Looloo waral sama téléphone génn. Léegi ma jox ko avocat bi ak yére yi, ne ko nañ ma jëndal yu robb, ndax aw ma lu ma sol. Boobu tiit naa, ma jekk protégé woo, jëndal ma ay slip, andil ma, ma sensé wu. Fekk na sama yére xawaati naa yàq tuuti. Après ci lañ ma ne, ci lañ ma andil robb. Ci laa wax ne nañ ma andil robb. Léegi nag Ndeye Khady Ndiaye ci la jote ci bagage yi, bagage yi dem këram. Léegi bi ma génnee camp pénal, li ma yóbbu kër Ndeye Khady Ndiaye mooy sama appartement, caabi bi yorewu ma ko, mi ngi ci saag bi. Sama téléphone mi ngi ci saag bi. Aw ma benn xaalis bu ma yore. Ci laa arrêté benn taxi, ne ko damaa bëgg nga yóbbu ma Almadi, ñu waxaale ba juboo. Ma ne ko su ma eggee laay fay, mu d'accord. Ma daal di jël taxi dem kër Ndeye Khady. Bi ma eggee, mën naa ko sone, mu ubbil ma. Ay midi une heure la, ay midi, te moom suba teel la wax, ay midi une heure la.
Ay midi une heure.
Ay midi une heure lañ ma bàyyi man. Ma daal di jooy, ma gis ko daal di jooy. Jooyuma ngir lu ma wax, ndax waxuma lu aay pour man. Damaa jooy ci li ma dund, lu ma musul dund. Te moom it gis naa ko ci tribunal bi, mu ñëw taxaw defal ma lu baax. Kon man jàpp naa ne bii ba ñu ma woowee teg ma ci oto, waroon naa koo mën a leeral ne ko moytul boog wala nangam nangam, waaye dama ko wuy ji waale ba ne su ma génnee laa ko loog a leeral lool, ndax du ndey tey rek laa ko leeral lool bu waxee aqulaay tàllam. Waat nag yomb na, waaye waatal ci liy dëgg. Léegi ci la ma jox ndox ma sangu, mu jox ma ndoxu géej ma sangu. Ma ne ko damay dem géej, mu ne ma bul dem géej, am naa fi ndoxu géej. Ci la ma ndoxu géej ma sangu, mu dindi yéreem jox ma. Yére baa ngi nii ci sama biir kër gii. Ma daal di sol, ma daal ne ko nday, mu ne ma ne ko kaa ñu waxtaan maag yow ak Yàlla. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ndekete booba Alhamdu Njaay woo na Ndey Xadi Njaay ci bureau ba, tegal ko enregistrement bi ma maam Paate Mbay enregistré. Est-ce que yaa ngi may dégg, Mbay?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Booba Ndey Xadi, ndekete li may ñëw këram yëpp fekk na maam Alhamdu Njaay tegal na ko enregistrement yi.
Léegi enregistrement yi, kam moo ko jox Alhamdu?
Maam Paate Mbay.
Ah, ok.
Moo ko jox Alhamdu Njaay. Lañ ca jublu na xamuma ko. Bi ma nee ndey kaa ñu waxtaan, ma ne ko nañ tëj suñu porte, man ak yow, ndax ay xarit lañ, ñu waxtaan lu kenn dul fekkee. Après ci laa ne ko ndey, ma ne ko war nga moytu, man war naa moytu. Mu ne ma lu xew? Ma ne ko ndey, sama xarit nga, man sa xarit laa. Ma ne ko yëg nga ne maam Paate Mbay daf maa woowoon biig ci guddi? Mu ne ma xaata, ndekete yëg na ko de. Ba pare won ma ne xamul dara xewul. Daat ma ne ko maam Paate Mbay daf maa woowoon démb, dugal ma ci benn oto, di ma laaj ci yow ay question, di wax. Ndeke ndey boobu diglu na audio bi ba pare, waaye waxuma ko li ma ci wax de. Ma ne ko ndey, maa ngi lay jéggulu bi looloo ko andi. Ma ne ko maa ngi lay jéggulu tànka nga nekk sama xarit. Te tey bi sama bët xonqee ma gis la, pour ma nit boobu sama xarit la. Ma ne ko maa ngi lay jéggulu ci dem gi ma dem daje jeeg maam Paate Mbay, ñu woo ma ci oto di ma wax say wax ak di la kompaloo, te munu ma la woon a wax loolu ci guddi gi, lu dul ma tëddaale ko dem ak moom ba ñëw doog la ko wax, te mënoon nañ laa fexeel ci suba gi. Maa ngi tuub. Dorog boobu mu wax nag amul. Joxu maam Paate Mbay joxuma dorog.
Looy wax nii?
Waxuma dorog.
Ndeye Khady Ndiaye dane Mame Pathé da la proposé pour jël dorog dugal ko ci oto.
Moom Ndeye Khady daf ne man moo ma ko waxal boppam.
Waaw.
Te Ndeye Khady lii ma koy wax nee ko damaa xam lu bari ba pare toog. Dañ maa jàppe dof, ma doon nit, ñu jàpp ne lépp am na lu ma ci ump, ma xam lépp ba pare nekk ci seen biir. Te maa ngi doon waxtaan ak nit bu bokk Pastef, di ko wax lépp, muy ku ñuy wax gigi, dara ump ko ci woon. Ndax maa ngi ko doon xamal, doon wut ma ni témoin boo xam ne suba moom dina ma mën a témoin.
Mooy Gigi bi may gis. muy def ay live, waaw, te mu def rasta yi.
Mooy Gigi. Te mu def rasta yi.
Waaw, dama koy gis.
Dama doon wax ak moom lu bëri, ndax dama ne ko damaa am ci ñu may àndal ñoo xam ne man sama xel dalut, te ma bàyyi leen.
Mën naa doon lëndëm lëndëm, ma fréquenté leen, mën naa tax ma am lu ma xam. Kii gi ne man demal nekk ca rek. Kon doon naa dégganteeg moom. Loolu moo waral Ndeye Khady Ndiaye ne Adama Diop daa ñëw këram waat kaamil. Li waral kaamil bi, moom moo ne ma bu ñu umpanteeti, na ku ne di défendre sa moroom. Kaamil nekk fa, moom mu waat ma waat. Moom mu ne su ma la naree tee tas sa yaakaar wala ma narati laa war, ma ne ma waatal ko ne ko su ma nit naree tee woo ma di ko fekk, Yàlla duma ko fekkee. Waaye du dama ko waatal pour lu ma ko def, du dama ko waat, xaaral bala ngaa wax, du dama ko waatal ci ab complot boo xam ne dama ko complot ba pare ñëw di ko waatal ne ko damaa bokk ci complot.
Moom loolu la wax démb nag.
Demewul noonu.
Loolu la wax de.
Demewul noonu. Moo tax ma ne la fay yi li ci bëri.
Contre vérité.
Daa am li ci Mame Pathé Mbaye def. Dama koo wax li ci dëgg.
Léegi kon Mame Pathé joxu la dorog.
Mame
Parce que leeral nga ne dibi la la jëndaloon, ngeen lekk, toog waxtaan.
Voilà.
Mu woo la di la naan lan nga xam si Ndeye Khady Ndiaye, laaj la ko, woo Alhamdu sëñ Cheikh Thioro.
Ndiaye, woo Woo ñaari renseignements généraux.
Comme ñooñu ñuy wax noonu, mu woo leen. Di bëgg kii di kii ba mujj bi nga ne ko bàyyil woote bi. Après nag mujjul am si yow lu mu bëgg.
Foofu sax xelmati naa, foofu sax xelmati naa fi ma Mame Pathé Mbaye xelmati naa mu enregistré ma, maanaam ma gis ko ay audio, ma gis ko bu njëkk ba malaa di gestu ne ko Mame Pathé yaa ngi may enregistré te yow da nga ne ma woon na ku ne teg sa téléphone, mu waatal ma ne ma enregistré wu ma la. Ba mu xamee ne gis naa ko, mu ne ma dama lay protéger ndax kii nga àndal bandi la, damay bëgg ëllëg bu bëggee am ci yow dara ma téye ko, ndax boo fekk na Ndeye Khady Ndiaye daf maa woo.
Ok, baax na, c'est bon. Léegi kon contre vérité ñëw na foofu.
Voilà.
Wa mbirum waat beeg.
Mame Pathé lenn la ma dig.
Lim si wax loolu.
Mame Pathé lenn la ma dig.
Waaw.
Muy boo ma waxee li nga xam ci Ndeye Khady.
Waaw.
Ma yóbbu ma wax Alhamdu Ndiaye mu may la 3 millions.
Dëgg la kon.
Ma lànk te loola dama koo lànk.
Kon drogue bi Ndeye Khady Ndiaye wax ne Mame Pathé moo ko bëggoon def, moo la ko bëggoon jox nga def ko si oto Ndeye Khady.
Amul.
Boobu du dëgg.
Déedéet, amul.
Beneen bi tamit, li nga ñëw foofu di jooy, mu simmeeku, nga sangook yooyu, nga waat yooyu, jéggalu ko, nekkete fu mu ko waxee ak sens bi nga ko bu Waaw.
mu amee. Moo bokkul, moom da koo dagg, da koo junj dagg ko au lieu que mu toj yax bi.
Waaw, boobu leer na. Léegi xam nga maanaam dañu bëgg dabanteeg waxtu bi. Adama, xoola li jëm si mbirum tukki Ndeye Khady Ndiaye, xam naa fa la ñuy tëjee. Parce que Ndeye Khady dégg nañ mu ne le frère du président Bassirou Diomaye Faye moo ko si jàppale ba président Diomaye jot na jot affaire yi.
Les régulateurs du secteur interdit.
Dox si doxin bu rafet, macha Allah. Ñu dégg ko ay kàddu mu wax ne moo ko dimbali mu dem tukki. Te man li ma si jaaxal, Ndeye Khady Ndiaye dégg nañ mu ne da doon tukki di dem Chine, n'est-ce pas? Adama, ku tukki di dem Chine, tukki dem faju Maroc war na la të. Ak Chine nga xam ne visa la. Am nga xaalis te da ngay tukki. Maroc daanaka du visa. Coupe d'Afrique bi ñu génn lañ koy doog a doon def visa, ndax période Coupe d'Afrique bi la woon. Mais Maroc ku fay dem, c'est une obligation nga dagg billet aller retour, ndax loolu mooy seen charte. Aller retour ngay dagg. Nga perte sa retour bu fekkee ñibbisi woo. Léegi Ndeye Khady Ndiaye, kuy dem ba Chine, nan ngay mënee ñàkk xaalis pour mën a dem ba Maroc pour dagg billet dem?
Man tukki Ndeye Khady Ndiaye sax dem na ba egg ma dëkk ko yëg.
Ah, kon yëgoo ko woon.
Waaw, man dañ ma maanaam man Maanaam man coow lii nii, Coow li nii.
Parce que foofu dafa xaw. cohérent wul. Waaw.
Dañ ma cee sacrifié te duma ci dara. Benn innocent laa ci rek, waaye suma liggéeyu ndey moo ma wallu nii, waaye dañ ma naroon a sacrifié rek, ndax Ndeye Khady démb génnam daf maa dóor ci kaw sénégalais yi, ndax mënoon naa leeral ne Adama Diop bañ ko waxee ne ko dinañ la yóbbu ci diw mu may la xaalis, amul. Te Ndeye Khady Ndiaye wax ne Alhamdu Ndiaye 35 millions la ko jox. Na wax dëgg, ëpp na 35 millions.
Ah, ëpp na loolu.
Waaw.
Mais alhamdulilah may na ko xaalis.
Alhamdu may na ko lu ëpp 35 millions, te xaalis boobu Mame Pathé Mbaye yor na relevé de compte bi, Cheikh Thioro yor na relevé de compte bi.
Ah.
Waaw. Léegi nag Mame Pathé li waraloon muy teg Ndeye Khady Ndiaye dil bi.
Lu Cheikh Thioro lu ko si indiwaat?
Mame Pathé xam naa moo ko ko jox rek, ndax xam naa ne moom Mame Pathé moom moo ko, ndax man Mame Pathé moo ma ko wan, Cheikh Thioro wanu ma ko de.
Waaw.
Bu dee dëgg rek laay wax.
Waaw.
Waaye Mame Pathé ma ko wax ne ma Cheikh Non, Mame Pathé ma ko wax.
Kon kay waroo wax Cheikh Thioro yor na ko. Mu ne Cheikh Thioro yor.
Waaw, xam nga dañoo def émission pour lee.
Moom moo la ko
Waaw, moo ma ko wax, moo ne ma yore na ko, Alhamdu Ndiaye yore na ko.
Waaw, baax na.
Léegi Mame Pathé li mu doon dute, Mame Pathé moo présenté Ndeye Khady Ndiaye Alhamdu Ndiaye ci, te gis nag xaalis bi dugg ci compte Ndeye Khady Ndiaye du benn transfert. Léegi Mame Pathé dugg na ba ci biir, xalaat ne kii maa ko booleeg moom, te xaalis bi mu koy jox bari na. Xam naa ne xaw ma nag, damaa wax de, damaa joxe sama xalaat de, wóoruma ndax moo tax Mame Pathé siisu Pour ni kii xaalis bi mu jox kii daa ëpp, naa gëstu ba xam xaalis bi fan lay jógee. Est-ce que xaw ma ndax xaalis boobu moo tax maam Paate Mbay di wut ay renseignements généraux, ndax xaalis bi daa jógee ci Madiambal Diagne wala xaalis bi Alhamdu Ndiaye fan la mën a jëlee xaalis bi toll noonu di ko may Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, léegi tukki bi yow nga ne yëgoo ko woon.
Tukki bi yëguma ko, waaye feebar bi moom yëg naa ko.
Feebar bi kay man mi sax yëg naa ko.
Voilà.
Parce que
bu mu feebaree moom moo ma woo.
Waaw.
Man avant muy journaliste yi di ko yëg, mu mel ne daf maa woo ci suba gi, ci ngoon gi la doog a daanu.
Waaw.
Daf maa woo jooy, dama Adama, nit ñi seetaan nañ ma, dama sonn wax a wax ba ma yëkkati sama vidéo, sama téléphone, maa woo Xurey si Caam. Ne ko: "Xurey si, sa jigéen ba feebar na de." Mu ne ma: "Wax nga ay Adama?" Ma ne ko: "Wallaay." Ma ne man de gëj naa koo dégg. Ma ne ko dem fa. Xurey si Caam nag ba mu fay dem la fekkanteel nday daanu, ambulance suma bi di ko jël si Xurey si, loolu ko ci yóbbu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Léegi nag bi mu siiwee ci média yi, ci la Abbas Fall yónnee foofu. Abbas yi bi mu fay yónnee mu leer, fekkuma fa. Bi ñu ñooñu demee laa ñëw.
Docteur Cissé ñëw na fa. Loolu dëgg la.
Waa xaaral, dinaa ci ñëw. Ci la ma ñëw, ci la ma Ibrahima ne ma Abbas Fall andi na fi 150 000, waaye Ndeye Khady Ndiaye nee na nañ ko aj ci kaw. Xam nga ndey ci suuf la newoon. Bi ñu aj Ndeye Khady fa la ma fekk, ñun ñoo ànd ñu aj ñu ci kaw. Ñu jëlee Ndeye Khady aj ko ci kaw, ñu ne Abbas Fall nee na dina fay chambre bi muy nekk ba muy génn. Waaye jox na 150 000. 150 000 yi nag fekkewu ma bu ko Abbas Fall di, fekkewu ma ba ko ndawi Abbas Fall di joxe.
Mooy buli.
Muy buli. Témoin wu ma ko, te li may wax ña ko yóbbu woon dinañ xam ne fekkewu ma ko. Man dañ ma ko wax rek, génne xaalis bi, ay kayitu 10 000 10 000 la, ne ma lii la fi andi. Ma ne ah, loolu de rafet na, ndax ñàkk ko lu ca waay séentoo boro, lu ca waay am rek da ngay sant.
Dëgg la. Léegi lu muy wax ne docteur Cissé ñëw
Waa xaaral, docteur Cissé la ko fa andi.
Waaw, ñëw na fa.
Mooy damaa def sama émission bi, yow mi laa defar émission bi. Ba may def émission bi, yëg-yëg laa ko defee.
Mooy vidéo bi ma la jëloon.
Bi nga ma jëloon.
Ah, loolu la gis.
Booba tànk xarit laa ko defee. Dama
Mooy bi may woo nga naan ma: "Mbay, il faut nga jël ma, ma wax si Ndeye Khady Ndiaye."
Pour Pastef dimbali ko.
Man damaa commencé kii parce que nga ne ma: "Mbay, lii c'est sérieux." Ma ne la lan la si nga ma yónnee vidéo bi.
Bi muy nàccee.
Ndiaye di nàcc ci gémmiñ gi ak Man la waa lii moom doy na waar de.
bakkan yi.
Baax na, dinaa ñëw. Si laa ñëw jël la vidéo ma dugal ko.
Voilà, léegi nag
Même foofu sax wax dëgg yàlla man mi tooñ nañ ma, mais baal naa leen.
Waaw.
Dégg naa si kàddu yoo xam ne tamit wax nañ ma ko, mais garaawul, baal naa leen. Waaw.
Léegi nag bi ñu defee vidéo
Am na audio buy circulé, am na lu ma si dégg ñu naan Acid TV jabaru Sonko woo na ko ne ko bul dugal vidéo bi. Xam nga yooyu ay fen la, Adama.
Déglu, waaw, man li ci ne lépp dafa bëri. Léegi nag bi loolu amee man.
Wax ju ñaaw la lool.
Man Ci laa def émission bi.
baal naa leen ko.
Booba yëg-yëg laa doon waxe ak xol ak xarit.
Waaw, mooy vidéo bi ñu dugal rek.
Waaw, xarit laa doon waxe.
Waaw.
Ma def émission woote wallu ne Pastef na ñëw wallu ko. Maanaam ndey daf ma daan wax lii, nëbbu ma lii.
Ok.
Man li ma gis rek laa doon wax xam ak li ma bëgg a wan, waaye xam naa lu bari de, damaa toog rek, xam naa lu bari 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 bari. Waaye nag sama xarit, xaaral rek, sama xarit.
Waaw.
Ak lu mën di xew dama koy protéger. Moo tax ñëpp yaakaar ne damaa bokk ci dil bi, ndax boo gisee audio yi moo laa moor gën enregistré jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye nga ciy dégg sama tur. Émission bi ñu def la man ak yow, loolu la Ibrahima di leeral. Moo laa moor gën appel bi dañ koo dagg-daggee, moo laa da koo dagg-daggee, moo tax wax ci leerul.
Moo laa de xaw ma ko sax, waaye attaqué na ma si sax ma.
Waaw, da koo dagg-daggee. Mooy Ibrahima da doon leeral foofu moo laa di ko wax ne ko Adama Diop romb naa ko muy live, ne ko Adama Diop def na benn émission boo xam ne émission bi duggagul, waaye Adama Diop daa duggal affiche bi, kilifa yi ci kaw yépp a ngi parti parti.
Waxul dëgg, day fen.
Xaaral rek, diglu foofu rek ba ma pare. Mu daal ne kilifa yu bari ñu ngi parti parti ndax dañoo jàpp ne Ndeye Khady Ndiaye mooy wax, ndax yow dangaa jël photo Ndeye Khady Ndiaye daal di bind urgent pour 18 heures xaw ma 19 heures. Médecin Ousmane Sonko ba muy ñëw fa la ma fekk, maa ngi toog ak ku ñuy wax Babacar Kebe, fa la ko fekk. Léegi bi émission boobu amee, man tàgguuma Ndeye Khady Ndiaye bu ma koy def ni dama wax sama aqulaay taalaa, tàgguuma Ibrahima Coulibaly ba ma koy def sama aqulaay taalaa. Sama xol bu rafet laa ko defee, ndax ñoom ñoo ne ma amuñu benn dërëm, maanaam dañ leen a seetaan te nee na message na président Ousmane Sonko wuyuwu ko, xawma la nag lan ma def ci sama yëg-yëg ak sama xarit, ma jóg ma défendre ko. Médecin bi nag ba mu fa ñëwee, man dañu maa génne.
Docteur Cissé.
Docteur Cissé bi mu ñëwee.
Mais daf moom dafa ne docteur Cissé dafa ne Ndeye Khady Ndiaye dani président Ousmane moo ko yebal.
Wóoruma loolu tam, bu ma ko waxee damay fen. Waaye en tout cas daal docteur Cissé moom bi mu ñëwee, nee nañ moom maag Babacar Kébé ñun dañoo génn ci biti, magi Ndeye Khady Ndiaye moo fa nekk Ak Ibrahima Coulibaly ñoo fa nekk ak docteur Cissé. Docteur Cissé bi mu génnee, mu xàmmee ma, daal di may nuyu, dama yow xàmmee naa la de, da ngay nekk ci réseau yi, xàmmee naa la, yow xeexkat nga de. Ñu daal di nuyoo dem. Pourtant woo naa la Mbay, ne la docteur, ne la am na benn médecin bu fi ñëw. Ne la émission bi mi ngi commencé def effet de, ne la gars yi ñi ngi ñëw, xañ na dinañ ko jàppale. Booba xaw ma nag lu mu fay wut.
Man la si laa ne la Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla moo.
Voilà, xaw ma nag Ousmane Sonko ko yónni.
Man de Ba ma lay jël, jëluma ko ngir détail, jëluma ko ngir kii en tant que même bu dul affaire de Ndeye Khady Ndiaye, même bu doon tey beneen jullit boo xam dafa nekk ci ay jafe-jafe sax, ñun dañ koy jël. Parce que am na tey, am na contenu boo xamante ne Pape Ndiaye, Pape xawma lan, te muy def affaire sociale, benn soxna soo xam ne yaram bi yëpp a lakk, diwli na sotteeku. Mais ba ma gisee vidéo bi, dama ne lii dañ koy capturer, dugal ko suñu plateforme Facebook ASID TV. Bu ko defee, autorités yi dinañ si mën a réagir. Man lépp loo xamante ne luy dimbali doomu aadama la, Xooluma si Ndeye Khady Ndiaye, xooluma si kenn.
Waaw, dañ koy def. Xam naa la Mbay, du tey la ñu yàgg ànd. Yow Casamance la ñu njëkk a xamante maag yow ci émission.
Voilà, te ba ma lay jël Ba ma lay jël, loolu laa la wax, ma ne la defuma ko ngir Ndeye Khady Ndiaye, defuma, mais dama koy def ngir pour gars yi dimbali.
Voilà. Léegi nag ma ñëw foofu.
Wax bu ñaaw bu ma si nit wax rek, baal.
Baal naa la, Yàlla la Yàlla fay. Léegi ma ñëw foofu. Léegi bi Ndey tanee génn, man chaque jour dama fa doon dem, jël taxi dem aller aller retour.
Des fois sax daan naa la woon ne la ana kii baa mi ngi tànn.
Voilà.
Man Ndeye Khady xaw ma ko mus.
Bi Ndey
Yaakaar naa ni mën nañu jublu si waxtaan bi nag, parce que il est 3 heures 17 minutes. Liñ doon bëgg dégg, yaakaar naa ni dégg nañ ko fu mu ne.